بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq, di leen baal àq, di fas yéene ñëwaat rek ci jataay yi nga xam ne Muassasatul Wafaa bi Xuquuqil Imaan moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi, di ci dalal ay boroomi xam-xam, ñuy ànd ak ñoom di jàngat ay tomb yoo xamante ne jàpp nañu buñ ko bokkee jàngat danañ ci jariñu, danañ ci jariñe. Ñu ñaan Yàlla fayal ñu mboolem ñi nga xamante ne ñoo am yéene bokk ak ñun jotaay bii nii gën jaa kawe fay. Tey nag ñu ànd ak suñu mbokk di kilifa goo xam ne lii nga xam ne ci la muassas bi yëngutu rek, moom tamit fa mu féete foofa ca loola la nekk di ci yëngutu, muy tasaare xam-xam ak tasaare njàngaleem mag ñi ak ndono li nga xamante ne moom la fi mag ñi bàyyee, ñu koy sàmm ak di ko saytu, muy Sëriñ Aliou Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil Ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu fas yéene ànd ak moom ci tomb bu am solo bu mat a bàyyi xel, boo xam ne jàpp nañ ni buñ ci bàyyee xel lu baree bari ci société bi mën na cee defaroo, waaye lu yàqu woon tamit mën na cee jagewaat, muy mujtamauna muqaaranatan bayna salafi wal xalaf, muy suñ ndawi démb ak suñ ndawi tey. Ndax kenn ku nekk xam na ne société moom bu jagee ndaw ñaa ko jagal nag, ndax ñaw nag ndaw ñi ñooy nekk magi ëllëg. Kon nag fexe ba ndaw ñi jag, loolu dafa bokk ci li nga xamante ne mooy jagal ab société. Kon tomb bii nii ci la sëñ bi fas yéene ànd ak ñun tey, muy lu mat a bàyyi xel. Xam naa ne bala ñu dañuy tënk ci lu gàtt rek aslëf ci ay yëngutoom. Mën nañoo yam rek ci ne moom fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna rek foofa la jaar. Te li ci njëkk moom mooy jàngal ko téereb Yàlla bi subhaanahu wa taala, muy alquranul karim. Mu tàmbalee ko nag ci loxol waajuram muy Cheikh Mouhamadul Fadil, mooy ki nga xamante ne moom moo ko dalal alquranul karim. Waaye nag bi mu ko dalalee ba noppi, ci la ko yëkkati teg ko ci loxol Sëriñ Busa Ilimaan, mu continuer am njàngam foofu. Ci loolu rek la fa amub diir, dem ci loxoy Sëriñ Alxaaji Jaxate, di ku ràññeeku ci biir Touba, koo xamante ne ñu baree bari ci boromi xam-xam jaar nañ ci ay loxoom. Waaye nag mu mottalee njàngum alxuraan moomu noonu ca Mewnu ca Mbaakool. Ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi tamit la dellusiwaat ci Touba, waaye nag tàmbali ak gëstu ak njàngum xam-xamam, jaar ci boroomi xam-xam yu baree baree bari. Waaye nag jóge Touba dem Njaareem ci Sëriñ Daam Buso, jàng foofee aslëf ci wàllu xam-xam. Ginnaaw bi mu jógee Njaareem dem Ndakaaru ci école bu ñuy wax école wu Tafsir Maba, Tafsir Amadou Ba, mu dugg foofu noonu jànge fa ba am fa certificat d'études primaires. Ginnaaw bi la bàyyi ko fii ci réew mi nag, dem fale ci Égypte, ci institut Al Azhar, ci benn institut bu ñuy wax Maadul Buhuus al Islami. Foofee fa la jànge ba am fa brevet de fin d'études, muy ashahada al i'dadiya. Ginnaaw bi mu amee ashahada al i'dadiya la bàyyi ko foofu ci Égypte, tàmbale woon foofu sax nag am njàngam Ci wàllu enseignement secondaire. Waaye nag mu bàyyi ko foofa dem al mamlakatul arabiyya saoudiya, muy Arabie saoudite. Foofu tamit mu dugg fa ci benn institut bu ñuy wax Maadu Makka al alami, muy institut scientifique bu nekk Makka. Foofee fa la jànge ba am fa baccalauréat. Ginnaaw bu mu amee baccalauréat foofu ci Makka la bàyyi ko foofu tamit dem ci Riyad, ba tey ci biir Arabie saoudite, ci benn université bu ñuy wax jaamiatu Muhammad ibn Saoud al islami, jaamiatul imam Saoud al islami. Foofu noonu fa la jànge ci benn faculté bu ñuy wax kulliyatul luxa al arabia wal ulum al ijtimaai. Foofee fa la jànge, def fa 4 at ba am fa diplôme bi nga xamante ne moom la ñu sàkk foofu. Kon ci tënk rek mën nañoo wax ne lii lenn la ci ay jaar-jaar yoo xamante ne ay béréb yoo xamante ne jaar na ci, te la ko fa tax a jaar rek mooy sàkku xam-xam. Kon mën nañoo wax ne moom li ëpp ci dundam ci sàkku xam-xam ak tasaare ko ci la ko jeexal. Ñu ñaan Yàlla fayal ñu ko gën jaa kawee fay. Bi mu ñibbisee fii ci réew mi tamit, tool boobu rek nga xamante ne ci la fekkoon maam yi ak waajur yi nekkoon di ca bay, ca tool boobu rek la nekk di ca bay, mooy di jàngale ak di yare ak di jubante. Kon loolu moo sabab ak ñëwam fii tey ci jataay bi. Waar woowu mu nekk di ci bay rek moom moo sabab mu ñëw fii bokk ak ñun jataay bii tey ngir tasaare loolu nga xam ne Yàlla baaxee na ko ci wàllu googu noonu. Ni ma ko waxee léegi ci njalbeen, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo bii nga xamante ne bu mat a bàyyi xel la, ndax société bu jag ca la jage, waaye nag société bu jagate tamit mën nañoo wax ne ak càggante ci wàllu googu moo tax mu jagadi, muy ndaw ñi ak li nga xamante ne moo leen mooy tax ñu defaru. Kon bala ñu koy jox kàddu gi, dañuy fàttali mbokk yi rek ne ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci YouTube bi ak Facebook bi, bu fekkente ne am na ay laaj yoo xamante ne bëgg nañ koo sàkk, bëgg nañoo sàkku ku leen ci leeral, mën nañ koo bind. Am na ñu méngoo wàllu googu noonu, incha Allah ku am bu ñuy topp ci Facebook bi rek wala YouTube bi, soo bindee sab laaj rek am na koo xamante ne moom méngoo loolu, incha Allah des na ci tontu. Xam naa ne tamit ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci diggante rajo yi ak internet beeg télévision yi, ñu fàttali rek ne ñu fàttali ne télé rajo yi nga xamante ne danañ ànd ak ñun ci waxtaan wi, mën nañ cee lim Jant bi FM, ñoom 0 heure la ñuy jàllale waxtaan wi. UCAB FM 9 heures la ñuy jàllale waxtaan wi. Bu dee RTS Touba ba tey tamit 9 heures la ñu koy jàllale. Benno FM 17 heures. Bu dee Lamfal FM tamit bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñooy jàllale waxtaan wi. RFM bu Mbàkke ñoom 14 heures dañuy jàllale waxtaan wi. Zik FM, bu dee i rajo 0 heure. Bawal Média ñoom dinañ ko jàllale 14 heures, waaye dañuy nekk en direct ak ñun ci waxtaan wi ci heure yi nii. Bu dee ba tey encore bokk na ci ñi nga xamante ne ñooy jàllale waxtaan wi Zik FM ak Walf FM ak Leer gi FM bu Louga, ñoom 0 heure 9 heures ci suba la ñu koy jàllale. Ak Fawzu FM ñoom ba tey encore 20 heures la ñuy jàllale waxtaan wi. Bu dee ñi nga xamante ne ñoo ñu topp en direct, ñoo ñu bëgg a topp en direct ci internet bi, Bawal Média ñoom en direct la ñu ànd ak ñun. As-Samadiyya TV dañuy ànd ak ñun en direct. Bichri TV ñoom tamit en direct la ñu ànd ak ñun. Touba Vision ak Al Khadimiya ak Xibaaru Réew mi ak Al Wafa Daaru officiel, yooyu yëpp dañuy ànd ak ñun en direct ci YouTube bi ak Facebook bi. Bu dee yi nga xamante ne te encore danañ ko rediffuser, moom bokk na ci Yegle TV, muy télévision, moom dana ko jàllale 12 heures. Al Husna TV tamit bokk na ci ñi koy jàllale.
cheikhibra.fall.com bokk nañ ci ñi koy jàllale. Isbu Rahman moom tamit bokk nañ ci ñi koy jàllale. Rafa TV bokk nañ ci ñi koy jàllale. Mouhalim Info bokk na tamit ñi koy jàllale. Ba tey Touba TV bokk nañ ci ñi nga xamante ne danañ jàllale waxtaan wi ak Lamfal TV. Ba tey tamit Darou Mouhty FM bokk nañ ci ñi nga xamante ne en direct la ñuy ànd ak ñun ci waxtaan wi ba pare di ko tegaat. Xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne incha allah suba ci nga xamante ne mooy njàlbeenu ñaareelu ay bés gi, danañu fas yéene ànd ak Sëriñ Amdi Moustapha Mbacke bu Touba ci al xarbul filastini al israiliya wa athaaruha, mooy jeexit bi nga xamante ne bi am ci diggante Palestine ak Israël. Loolu la sëñ Amdi Moustapha Mbacke fas yéene waxtaane suba incha allah. Bu dee ci ginnaaw suba bi, professeur Madiama Fall bàyyi ko ba Ndakaaru mooy fas yéene ànd ak ñun ci at-tawattur wa athaaruhu fil mujtama, muy ñàkk dal ak dalu xel ak jeexit bi mu am ci askan wi, ak jeexit gi nga xamante moom lay am ci nit ki. Bu dee ci ñetteelu fan bi tamit danañu fas yéene ànd ak Ibrahima Icha bàyyi ko ba Dakar, moom tamit mu fas yéene waxtaane al ahwal al madaniya. Bu dee ci ñeenteelu fan bi ci ñaareelu ay bis bi, danañ ànd ak sëñ Abdou Mbacke Ndaw, moom tamit mu ñëw ci al muridiya quwwatun iqtisadiya, muy yoonu murid yoonu koom-koom la. Bu dee ci juróomeelu fan bi ñu ànd ak professeur Mamadou Ba bàyyi ko ba Ndakaaru, mu ñëw ci fununu difaa anin nafsi, muy naka la ñuy aare suñu bopp ba kenn duñu mën a gaañ. Bu dee ci juróom-benneelu fan bi ci ñaareelu ay bis gi, ñu ànd ak Sëriñ Abdul Xaadir Jenn mu ñëw ci al ibdaa al xadimi yi bayna al imtaa wal iqnaa, muy xaral ak sëriñ bi ci taalif. Bu dee ci fan bi nga xamante ne moom mujj ci ñaareelu ay bis gi, ñu ànd ak Bamba Caam, moom tamit mu bàyyi ko ba Ndakaaru, fas yéene ànd ak ñun ci intishaarul ixtiyaalaat fi wasaa'ilil ittisaalaat. Kon loolu mooy programme ñaareelu ay bis gi. Incha allah xam naa ne danañ ci ñëwaat pour mu gën a leer. Kon li ñuy def rek mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Aliou Mbacké ci tomb bu am solo bi nga xamante ne moom la ñu fas yéenee baax tey. Yàlla na ko Yàlla def tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد. أهلا
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين. ورضي الله عن شيخنا شيخ أحمد بامبا وأتباعه وخلفائه ومريديه. Ñi ngi nuyu mbooloo mi nuyoo bu gën a tedd bu jóge ci dëkk bu tedd bañ jóge muy Touba, daaru gi di ab wa xaaj ci Touba, Muy nuyoo ka fa nekkal Serigne Touba di jiitul murid yëpp, muy Serigne Mountakha Mbacké. Ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi lool ba mbàggal yéenam ci yoonu Serigne Touba, ndax jàpp nañ ne lépp lu rafet la. Tey ñaan ni ñu koy faral, ni ma koy faral di ñaane man, ñu fi mas a nekkal Serigne Touba ñëpp, Yàlla nañ fi gën a yàgg. Ndam lu mas a nit am ci yoonu Serigne Touba, Yàlla na ndam am lu ko ëpp. Daraja bu nit mas a am ci sëriñ bi, Yàlla na am daraja bu ko kawee. Lu tax may wax loolu nag mën naa xaw a jaaxal ñenn ñi, waaye li ma ci jublu rek mooy Sëriñ Tuubaa mbiram dafa war a yokk, te bu tolloog ñi ko jiitu woon doxut, kon dafa taxaw. Kon nag Yàlla na raw ñëpp, ñi mu ko jiitu ñëpp Yàlla na leen raw. Te di nuyu it sun kilifa gi jiite dëkk bi, donte bi ma ñëw sax tàggoowuma sëriñ bi ne ko maa ngi dem Darou Mouhty, waaye fu ñu teew moom lañ fa teewal, lu ñuy waxee ci turam lañ koy wax, ndax da koy engagé. Kon nag ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp, njabootu seen mbokk yi nekk ci Touba di sunuy mbokk. Di nuyu borom dëkk bi, di sunu maam, di sunu baay itam ci gat, di sëriñ Bachir ak njabootu borom Darou Mouhty gi fi nekk yëpp. Te di dog ngànt ci tàmbali bi, ndax lii sàkku nañ ko ci man diir bu yàgg-yàgg, may joxe ngànt di joxe lay, waaye nag li ñuy wax lii waxambaane yu gileem moo ma dal, ragal biti du ko tee fanaan biti, ndax kenn mënu ko mbaar wala ñu ko tel nekk. Ginnaaw mënuma ñàkk wax nag danaa wax, waaye dama leen di bañ a bett lu ci génne rek kenn xam ne waxoon naa ko. Faxan antara faxat azara man antara, ndax nu ma ko sëñ Xalil wax naa ko yoon ne ko man li ma jàngoon bariwut, te li muy néew néew fàtte naa ko sax. Ndax moom xel la ma jàngoon bariwut, la ma ci xam bariwut, waaye la muy néew néew fàtte naa ko bari, ndax bu ma jógee ci njàng maag léegi mot na 40 at, te dëkk bi ni muy doxee xam ngeen ko, 40 at yu manqué tuuti boobu ba léegi laa koy jàngub téere daanaka. Kon nag yi fi jàng daanaka xam naa da ngeen ma rafet njort ci man te yéene ma rek moo tax ngeen di ma ci boole, waaye nag dañ nab na waaye lu ngeen dégg rek bu leen ci dara bett. Liñ may wax lool nag muy fàtte naa mawduu bi sax, mujtamauna muqaaranatan muqaaranatu, nañ ma dimbale. Muqaarana mujtamaan muqaarana bayna salafi wal xalaf, noonu la tudd. Yàlla dimbale na ma bi nga xam ne dañ may def loo muqaarana rek te waxuñ ma boo noppee nga def résultat wala fu ñu war a jëm. Mag ñi nii la li la fekke ma ko waaye dégg naa ci tuuti, ñu mujj ñoom fekk naa ci mu wax li ma ci xam rek, la ma dégg ak li ma xam mu tëkkale ko te ñu foofu bañ cee lijjanti dara. Waaye sunu mag ñi am na ñu ma jot a yónnee biñ déggee Maodo bi, yónnee nañ ma di bég lool ne da li may bëgg waxtaane mooy asalafiya. Yaakaar naa loolu taxul ma ñëw fii waxte asalafiya ak al suufiya, yaakaar naa ñu fi jëmut ci loolu. Salaful muridiyya, salafu mujtamaina lañ wax, mujtama. Waaye nag loolu itam sëñ Tuubaa andiw fi dara lu yees, daa ñëw di sof sëñ bi la fi yonent bi indi woon rek la indi di ko yeesal, ndax la ma ko waxoon durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Kon nag li ñuy yeesal salaf boobee mooy ñëw bi salaf bi rek, waaye loolu suñu waxtaan. Li ñu waxtaan mooy sun mag ñi nekkoon fii niñ mel ak mag yi ak nitu tey ñu niñ demee. Li ma ci xam yéen ñëpp xam ngeen ko ci, waaye waxtaan daa bëgg mu doon waxtaanu xaw a li ñuy wax relax, kenn ku ne mel na ko jox xalaatam rek di wax. Mag ñi ñu farlu woon lañ, te mag ñi it bi léegi lañ leen tuddee mag, waaye bi ñuy taxawal li ñuy taxawal doonu ñoo ne mag, ay gone lañu woon. Ndax Cheikh Ahmad Bamba mi ko jiite woon ba muy fi nekkee di taxawal yoon murid bi, ba mu koy taxawal booba yaakaar naa 40 atam matul, ba fi waajuram bàyyi ko muy Maam Mor Anta Sali mu nekk Mbàkke Kajoor li njëkk wax waxi taxawal yoon murid bi, boobu amul woon 40 at. Gannaaw bi la bind nay téere, taalif, yar ay nit, sañ ci dëkk mag, te ñam nekkaloon ñi ci ëpp moo leen féete woon mag. Kon nag nun noo leen tuddi mag, waaye bi ñuy taxawal yi fi ay gone lañu woon. Kon nag lépp solo lu am solo ci àdduna rek ay gone koy taxawal, te salaf yi jiitu woon muy yonent bi ak ñam àndaloon, ñoom it ay gone lañu woon bi ñuy taxawal. Ndax bu yonent bi yebal Usaama di ko jiital ci kanam saxaaba yu bari muy jiitab xare, boobu at yu néew la amoon.
Kon nag luy tax luy dox ci àdduna, gone koy doxal, waaye mag du doxal dara. Bokk na ci li tax ma ne ngeen dogal ma ngànt, ndax ni ma ko waxee, man sama xel neexut, li ma jàngit bariwut. Bi ma ko sëñ bi laaj nga wax say jaar-jaar, dama ko def awma jaar-jaar, ndax ma bi ci daara ñoo jàng alxuraan tuuti rek, jóge fa jàng quelques téere, jóge fi dem Égypte, toog fa 3 at yu manqué tuuti. La ma doon na foofa laa bëggoon a jànge, jàng ma yëf yi demewut na ma ko bëgg woon, ma loru ci aw ma pexe, ma dem Arabie Saoudite. Boo ma demee it fa ma bëggoon a jànge, la ma bëggoon a jàng bëgguñ ma jàng ko, ma jàng dara rek ba ñu bisi. Li xam naa ne am na loo xam ne da ko xaw a omettre, doxoon naa ko, da ko xaw a dagg, dama ko demoon léegi moo ko def ba demee Arabie Saoudite am mahad makala almi ba am fa diplôme bu ñuy wax shahada thanawiya. Doon fa jóge dugg jaamia bu ñuy wax jaamiatul imam Muhammad ibnu Saoud al islamiya. Ba ma demee di jàng kullee bu ñuy wax kulleetul lugha al arabiyya wala ulum al ijtimaiyya, jële fa diplôme bu ñuy wax baccalauréat. Xam naa turwee tax mu xaw a mu ñu xaw koo làq bañ ne baccalauréat mooy baccalauréat rek. Xam naa 4 at laa def université am baccalauréat jeexal. Baccalauréat ci xam naa moo tax ñu sëñ bi wax ne diplôme ba mu farunul, waaye baccalauréat mooy li ñuy wax bachelor ci anglais, mooy tolloog licence ci li bu dee français li ñuy wax. Diplôme boobu laa fa am. Boo fa jógee bëgg moo dem ci loolu, ndax man sëñ Fallu mi nga xam ne moom boole sëñ Tuubaa, li ma xam ci moom bariwut, waaye li ma daa wax lépp mooy jàngal rek. Boo ko mos a wax mu ne ma jàngal rek, boo ko mos a wax dama bëgg a dem Makka, mu ne ma jàngal, da nga dem Makka. Ma dem jàngee Makka yi at ba léegi si mënumaa xalaat dara lu may jàng, waaye xel mi neexut ba mënumaa xam lu bari. Ba ma noppee jéem naa jéem a jàng, bëgg a defaat wéyal sama njàng, Yàlla dogalu ko. Ma jóge fi ñibbisaat Sénégal. Bi ma ñëwee demaat naa fi Amérique it ba du bëggoon a wéyal sama njàng foofu ba dox ci jéego mu xaw a sori, waaye xam ngeen fii ni mu demee, suñu kilifa sëñ moom Sawa Fadil, Yàlla na ko Yàlla doon la fa mu nekk, moo fekk ne ma dangay bàyyi li nga def lépp te ñibbi. Ma def na ma defee ko na mu ko waxee, waaye bu doon lool lii ngeen ma yéene dinaa ko doon borom xam-xam, moom laa bëggoon doon. Waaye ba léegi maa ngi faraatu yi gëstu 40 at yëpp, léeg-léeg bu ma amee jot jéem a xam dara moo tax, waaye fa ma bëggoon àgg ci njàng àgguma ci. Kon nag li ñu delluwaat ci li ñu wax, li ñu doon wax muy sunu mujtama bi, mag ñi moom ba ñuy def la ñuy def ay gone la ñu woon, ba ak mag fekk lañ ca bañ taxawal lu rëy, ndax dëkk bii ñu nekk muy Daarul Muxti, ba ko borom daar bi sanc boobee atam bariwul lool, ndax buñ calculer rek ñaata at, xam naa booba amul lu mat 40 at wala ci lay toll. Te Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne faaw ma di ko tudd ko tuddaat, na ngeen jégal ma ndax mooy sama bunt, bis borom daaru sancee dëkk bi mi 1912 ca déwén sa di 13 la sanc nit ñi, fanweer at ak nangam lay am wala li cay tegu du bari, diggante 88 ak 12 boo ko seetee at yu néew lay doon mu sancub dëkk. Moo tax nag man bu ñu may présenté, bu ñu tuddee sëñ Fall damay xaw am kersa sax, ndax man fi mu nekk, fi ma nekk nii am naa mën na ma am doom yoo xam ne ñoo mag sëñ Fallu ba muy sañc nit ñi, te man ba léegi mënu maa defal kër gu àgg gu baax. Kon nag léegi bu ñu may présenté tax doomi sëñ diwa, loolu daanaka ay bañoon ko tudd damay gënal. Sëñ Tuubaa moom ñuy wax it, bi mu jotee tubaab bi ba bind nay téere, sañ ci dëkk, yar ay nit, def li muy def lépp, la jël tubaab bañ jàpp ko ba yóbbu ko Gabon, am fa juróom-ñaari at, ñëwaat Mauritanie am fa 5 at, ñëw Ceeyeen, ñëw Njaareem, ba te amagul lii ma am ci at fi may wax toog di wax ak yéen. Kon nag man damay boole sama bopp yi ñi nga xam dañoo yaafus, ndax nag war gannaaw taxawal gu ma dara, te fi ne ba léegi sun mujtama bi ni muy doxee, man ci mag ñi ci gone lañ may limaale ba tey, te xaw ma lu ma nuroo gone, waaye fii fekkente la mag rek ñu defee la gone, ñu tàmm loolu ba nangu ko. Man fi ne boolewuñu ma ci mag ñi, may bokkuma ci daanaka, ndax ci gone yi laa bokk. Xaw ma kañ laa gone goo xam ne amatoo benn kawar bu ñuul, ami doom, ami sët, ba noppi nit lay tuddee gone. Yooyu nag laa bëgg yéen ñi mu dalagut da ngeen di yor kawar yu ñuul, mat leen laabire ngeen bañ ci mu bañ leen a dal. Man mos naa am ci xale yi ñu sama kër ñu waxtaan, may leen man daal yéen dafa ngeen ne ku jëm fenn laa, bu ngeen bëggee gis ku échoué, man sama bopp laa joxe xalaat, laa joxe misaal, ndax ni ma ko waxee léegi rek, ñi tax ñu li ma tudd Seenu dund réalisé nañ li ñuy def lépp ba noppi ba toog. Man nag tàmbalee gu ma dara, tàgg naa fa jàggoon ci at. Kon nag na ngeen góorgóorlu ba man mi ngeen defee ne ku jëm fenn laa, bu leen ma roy mukk, bu leen ma jàpp exemple, ndax man duma ko jëm fenn. Ñi bëgg a jëm fenn, bu ñu amee 30 at da nga xam fañ jëm, ndax borom daaru bu ko Sëñ Tuubaa dénk jabar gi yëpp 30 at ci la toll wala 30 tegal tuuti. Léegi nag yaakaar naa ne bu fekkoon ne dañoo jiital ko rek 30 at ci yoon wi, ñëpp dañuy defe ne fii day jaxasoo, te wartu demee noonu. Nit ki ba amee 30 at, bu ko waxee bu ko waxut wala bu ko xamutit, war naa xam fan la jëm, war naa gis fa muy jëm. Maanaam man fi ne mënatuma def, xam naa fi li may doon ci àdduna, xam naa ko ci wàllu xam-xam ak ci alal ak ci lu mën a doon, ndax fii ne mënatuma def dara. Bu ma doon liggéey retraite naa bu yàgg. Ku retraite nag dootoo produire dara, ngay toog di noppalu. Suñ mag ñi nag li taxit nag li may wax day mel ni critique. Man nag li ma gën a sawar mooy critique, li ñuy wax naqd. Li ma gën a sawar mooy naqdu zaat yi, wax ci sama bopp. Gis da ngeen tudd, da ngeen dégg may tudd sama bopp lu baree bare, ndax xam naa tuuti ci nit ñi, waaye li may xam ñëpp sama bopp laa ci gën a xam. Li may wax ci nit ñi wax ko ci sama bopp mooy gën a leer, mooy gën a wér. Waaye damay noonu ma nga xam ne jàpp naa ne fa mu war na jaar ak yoon mu war na jël ak fa mu war na àgg àggoom fa laay labiré ji nga xam ne ak seeguñ fi mu àgg te jaaraguñ ci yoon wi jaar, ñu jaar fii te bañ roy ci mag ñi. Mag ña bi ñuy am 40 at, ku ko ci am da ngay def la ngay def lépp ba noppi, ci njàng, ci xam-xam, ci liggéey, ci lépp. Waaye nag gone yi léegi it nag man bokkuma ci leen di critiquer, jàpp ne gone yi doxuñ wala jëmuñ fenn. Buñ ko seetlee léegi la xam-xam gën a yomb, léegi la gën a bari. Li ñuy jàng ci téere mag ñi daawoon jàng duñ toll. Mag ñi téere yu néew lañu daa jàng, waaye li ñuy jàng day nekk seen bopp, ñu xam ko. Te li ëpp solo mooy mel ni nga jàng te bañ a xam li nga jàng. Li ñuy jàng boo ko dee jëfee, li Sëñ Tuubaa jàng, téere Sëñ Tuubaa yi képp ku ko jàngal yem ci, yaay gën ci nit ñi, da nga xam say farata, xam say lépp, am jom, am mën a liggéey, def lépp. Boo ko jëfee, njàng mu bari am solo, waaye li am solo mooy jàng mel li te li ngay jàng. Gone yi léegi yii nag ma gis damay moytu, ndax xam nga li may bëgg a wax ñëpp xam nañ ko, waaye la tax gone yi nit yi léegi ñu meluñ ne ñuy démb ñu meloon, dañ leen waajaloon, nañ waajal ñëwee. Kon nag nit ñi am nañ ci responsabilité ñooñ léegi ñi, waaye ñooñ démb ñi am nañ ci responsabilité, ndax kenn ku ne fa la sa waajur jaarale woon ci ñu njëkk ña, boo fa jaarale woon say doom, say doom jaarale fa seeni sët, dañ mel ni ñoom. Waaye léegi nag jamono ji dafa xaw a jaxasoo ba kenn ku ne boo xaj na yërmande mooy tax coono ba nga daloon ak yoon ba nga jaaroon ak la nga jànkonteeloon ngir di sàkku xam-xam wala ngir ñu di la yar wala ñu teg ci yoon da métti ba nga ci doon daj, moo tax da nga yërëm say njaboot bu doo leen bëgg a jaarale foofu. Maanaam man mii misaal laa ci, mooy li ma la wax, man dina ci bari lool, ndax man fi ma jaaroon, li ma daj ci njàng, bëgg xam-xam ak bëgg a jàngi, maanaam yéen yërëm naa samay doom ñu jaar foofu. Daj naa loo xam ne du ma toog di ko waxtaan mukk ci njàng, ndax fii laa jóge bi may départ di jàngi, tànk laa fi jóge di dox dem Mali, jóge fa dem Côte d'Ivoire, dem Nigéria, jàllantu ba ak Égypte, dem fam fa 3 at yoo xam ne nekkin lu xaw a doy waar la, ndax aw mu benn bourse, aw mu benn aide, aw ma dara. Looloo tax mu jóge fay foofu laa bëggoon a jànge. Bu ma demee Arabie Saoudite nekk fa, Yàlla xam doy na, ba jógewaat fa ñibbisiwaat fii, musuma am bourse état Sénégal, musuma am dara. Loolu nag may leen bu leen ci jaar. Kon nag léegi bu ñu échoué wala ñu bañ a am jaar fi ma jaaroon, man maa leen tooñ, ndax maa leen jaarlewut. Mag ñi itam ñooy jaarlewut seen doom yi fañ leen jaarale, moo tax meluñ ne ñoom. Waaye gone yi ma gis léegi du caagin dañoo manqué wala dara daa yées si ñoom, ndax am nañ jom, jub nañ, nangu nañu jaamu jàngi, nangu nañoo topp seeni kilifa. Suñ yoon wii nag la ko baaxal nañ ci njëlbeen ko mooy baaxal mujj gi, mooy ñuy toppante, di jàng xam-xam, di liggéey, di yaru, di maandu, kenn ku ne jox la sa cër, kenn bañ a gannaawal kenn. Ndax nit ñi li leen war a natte mooy nit dañ koy jàpp ngir fañ koy yar ba fu muy tàmbalee mooy dañ koy tànnal waajur bu baax. Boo ko tànnalee waajur bu baax, waajur bu baax nag ñu bari boo ko déggee ñu wax ko seen xel day dem ci ku bokk barab sàngam wala juddoo barab sàngam. Déet, nit ku baax mooy kuy def lu baax, jaar ci yoon bu baax. Ku jaar ci lu baax rek ak fu mu mën a bokk ak nu mu mën a mel ku baax la. Bu ñu doon tànnee waajur yi noonu ba noppi nag, bu ñu ci jógee njaboot ga ciy juddu ñu teg leen ci yoon bu baax, jàngal leen seen diine, yar leen, xam jàngal leen lu ñuy jomb, def leen ak lu ñu war a bañ ak lu ñu war a def.
Buñ ci jógee ñu teel leen a responsabiliser. Mooy li ma wax léegi fii ne bale maanaam feeg magoo fi rek doo doon dara. Maa ngi jéglu bu baax nag, wax gis na xaw a ki dang, waaye fii am na dëkk bu nekk ci Bawol bu ñuy wax réew Maawo, waaye fii réew mag lañ ko waroon tudde. Buñ la magee rek doo doon dara, te loolu mag du def dara, gone mooy taxawal dara. Waaye gone yi ñu ñàkk responsabilisé Sëñ Tuubaa, te loolu buñ koy def réewuñ ko woon ci mag ñi, ndax Sëñ Tuubaa bu muy responsabilisé Maam Thierno 30 at la toll. Sëñ Tuubaa mi koy responsabilisé di gone toll ci 42 ans yaakaar naa, ndax man ayuma ci mathématique, waaye yaakaar naa la yor doon 53 ak 95, yaakaar naa 42 ans. Maam Thierno toll ci 30 wala 31 ans. Sëñ Tuubaa mi koy responsabilisé gone la, ki ñu jox responsabilité gone la. Loolu nag la buñ ko doxalee woon noonu ba tey, la xewoon dem mooy xew tey. Bu fekkoon ne mag ñëpp dañ leen jël, dañoo jox gone yi cër, xam ne yëf yi ci ñoom lay mujj, ñu teel leen ko jox, teel leen a jox responsabilité, ñu xam ne fii seen loxo lay mujj. Boo nit ki boo ko yaree ba mu xam ni mu war a ba sa xel dal ci moom, jàngal ko ba mu xam li ba jàngal ko lu jaadu la ca des di su ko jàng ci téere, jàng ci téere baax na, waaye li ko gën a wóor mooy jàng ci pratique. Li ñuy wax al mumarasa al amaliya moo gën a wóor jàng ci ay téere ak ay nazariya ak ay théorie. Bu fekkoon ne gone yi dañ leen teel teg ci yoon, fa mag ñi jaaroon dañ fa jaar. Léegi mënatuñoo sos ay dëkk àll bu ñuy dem di gor amatul, wala di taxawal ay daara di bay, ndax mbay mi baaxut, doxatul. Waaye am na beneen liggéey bu am ci àdduna, dañ doon yare gone yi ci responsabilité bi, mooy dañ leen war a teel a jox cër, xam ne yëf yi seen yëfa, ñu teel a tegu ci yoon, teel a xam ne yëf yi seen. Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi, ni ma ko waxee, gone la. Maam Thierno moom it gone la ci zahir. Comme murid loolu lañ bëgg a dégg, boo nee gone la dañ xaw a ñagas, kon gone la ñoon ci zahir bokk. Waaye Sëñ Tuubaa magam a ngi fi woon, waaye taxul mu jox magam cër bi. Maam Thierno muy gone la ko jox, ndax gone moo ko war a mën ko doxal. Sëñ bi moom booba jàpp na ne magam jooju amul lu muy xebat ci moom, waaye day mag moo tax, te mag du doxal, gone doxal. Loolu nag bu ñu ko doon def jamono ji it, yaakaar naa fi gën a dox. Bu ma delluwaat fa ma jógoon, bu ñu tànnee waajur yi ba noppi, yar leen, jàngal leen, ñuy joxe nattukaay yi ñuy natte ni maa yi nga xam ne ci la ñuy natte nit ñi. Jamono ji damaa seetlu ne li ñuy natte nit ñi li ci ëpp mooy nit ki dañ ko war a natt ngir xam-xamam, wala ñu natt ko ngir ab juddoom, wala ay atam, wala ay expérience am ci àdduna, wala doole yaramam, wala alalam, xaalis bi mu am. Ndax benn ci mënta ñàkk. Bu ñu bëggee def dara, alal la lu ñuy jaay alal la koy jënd, waaye lu ñuy liggéey doolee koy def, waaye luy tax mbir dox ay jikkoo koy def yu rafet wala xam-xam. Lu lii tax nit ki dugg ci yenn yi ab lu muy jomb wala fu mbokk koy waral. Waaye léegi nag dafa mel dañoo wëlbati yépp jëmee ko benn nattukaay rek am alal. Boo xamee te amoo du am solo, boo baaxee te amoo du am solo, boo jubee te amoo du am solo, boo bokkee baax te amoo du am solo. Ndax léegi damaa gis ne li ñuy natte nit ñi lépp mooy alal rek. Boo déggee sax ñu wax sëñ diw jàmbaare la, déglul rek balaa wax jaa daan dañ leen moo tabax nangam, moo def nangam, xaalis yi koy def. Ba dégg ñu ne taalib bu am pasteef la, mooy ki joxe, waaye ki du joxe dara saa yu xëy ñëw toog sëñ bi di ko xool rek di ko ñaanal, man pasteef bi des ko waxtaane lu bari. Koo xam ne itam ba sëriñ bi ñu jàppee ne mooy sëriñ it, duñ xool xam-xamam ak doxinam wala li ci ëpp baax na, waaye li ñu gën a xool mooy oto bu mu war wala mbubb moom sol. Daa am benn anecdote, daa am dem ci benn barab, ñu toog, ma toog ci xawal xaw tooguma ci kanam a kanam sax, waaye li ma sol nag daa xaw a yemay lool. Am ku yor ndànk ba ñu fekk ma toog ne ma sëñ bi te nga wàcc fii. Ma ne ko ndax lan? Mu ne fii ñu sant Mbàkke bi toog. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma de jubluwuma ci dara, bëgguma laa yëpp, defuma la dara, waaye fii Mbàkke Mbàkke fii toog. Ma ne ko waaw, sant ma Mbàkke sëñ, man sama ndey Mbàkke la sant, sama baay sant Mbàkke, sant Mbàkke. Ah dama la waxuma ko loolu, waaye sama xel laa ko wax. Ma ne man nag gis nga jamono ji ni mel léegi, boo da am mbubb mooy sol, am oto booy dawal, bu ko defee foo toog. Moo tax léegi ñi nga xam ne ñoo bëgg a door sëriñ si matt wala dara, da ngay fexe ba am sa mbubb mu rafet, bassin bu baax, sol ko, ñëw ci buntu kër. Boo ñëwee bëkk néegi, boo wogganti ko rek ne sëñ bi laa soxla, ñu ne la yaatu leen sëñ bi ma dugg. Boo demee pompe sëñ bi jël leen yor wala nga moom. Léegi nag loolu lañ war a xalaataat, xam ne léegi am na ñoo xam ne Yàlla def na amuñ alal, waaye am nañ jikko yu rafet, wala am nañ xam-xam bu bari, wala am nañ ab yar.
Wala am nañ doole yaram, ñi nga xam ne seen doole rek lu ñu yanulu wala ñuy liggéey wala ñuy gorlu ñoo ko mën, te mënuñ fee ñàkk, ndax xam-xamu kese doy, alali kese doy, faaw doole di jëf. Kon nag dañoo war nattukaay yooyu ñu nette nit ñi nag lañu war a xewal léegi. Te boo gisee jamono ji li ko gën a jaxase bokk na ci, boo gisee gone yi dugg ci géej gi dem, ñàpp ne dañoo xaru wala dañuy def nii, de xaruwuñ, waaye nun ñi nga xam ne Yàlla teguñu situation boobu, Yàlla nañ ci Yàlla gën a musal. Waaye bu doon nooy nu def noonu, ndax say waajur ñoo lay njëkk xeeb, ndax sa morom yëpp tukki nañ, def nañ nangam, am nañ fii, defar nañ lii. Sëñ bi nga xam ne amoo lu may moom, moom rek nga yaakaar, boo ñëwee ci moom bëgg mu yëg la, ñaan la, jox la cër, boo ndiw dara du la teg fenn, nga ne ko naa jaay sama bakkan rek. Waaw, say waajur duñ la joxub cër, say bokk duñ la respecté. Sëñ bi mën, bu fekkee yow bëggoo yooyu yëpp, bëggoo àdduna, ay sëñ bi rek nga bëgg, am ngërëmul sëñ bi nga bëgg, ngërëmul sëñ bi nuñ koy amee te amoo dara, man xawma ko nag, ko xam noo ci dimbale. Ngërëmul sëñ bi te yoroo dara bari yombut am. Yooyu nag lañ war a delloo siwaat. Buñ ko defee gone yi nag kenn gënu leen, gone yi am nañ jom te damay moytu ndax yu baree bari mu di ko bañ a wax, waaye gone yu baree bari ñoo raw seeni waajur, ñoo leen gën a raw, ñoo leen gën a jàng. Liñ jàng ci téere seen waajur jàng ko ci taalibe ak sëriñ si nag laa wax, ñu jéggal. Ñu ci baree bari it nañu jubee seen waajur jubewuñ noonu, ñu bare gën a jub seen waajur, waaye des ko wax. Am na ginnaaw yéen muy dugal ci wax, mun moo wax, xamu nu ñuy waxee, damay wax yoo xam ne daa wax toj penc yoo xam ne boo ëllëgee yaakaar naa kenn du damay waxee nag noo xam ne boo ëllëgee dootu leen ma invité, kenn du ma invité kenn du. Ñu bari ñoo gën a jub seeni waajur, ñoo leen raw, ñoo leen ëpp ñu leen jom it, waaye nag ginnaaw ay gone lañ, duñ leen jox benn responsabilité, duñ jiite dara. Dama am ku may waxal ci ay gone yi may waxal bis ne leen ni ñu waroon def mooy dëkk bi ak yoon wi ñu jël ko jox leen ko gone yi, yéen ñi jox leen ko te bàyyi mag ñi dem. Ma ne bu leen ma jaaree ci gone yi nag, man ci mag ñi laa bokk, ndax gis nga ma ne man sama carcasse boo gisee fii ne, boo ma gisee boo ne ca rek da ne ñi mag ca Tuubaa ci laa bokk, ndax noonu lay loolu sama jëm loolu la te ci laa bokk it, mag laa, ndax fii ne doo màggat laa defut, waaye mag moom doon naa ko, màggat naa sax xobilaas laa defut rek. Ma ne ko dañ leen war a jox dëkk bi, nun ñu yëpp ñu écarté ñu dem toog yi ne leen. Mu ne kon sëñ bi àdduna tukki de, mu ne ko lu koy tukkal, mu ne ah gone yi mënuñu yor dara, mu ne ko nag moom kay na mag ñi yor rek. Ma ne ko nag loolu nga wax moo tax dañ ko war a jox gone yi. Mu ne ah ndax lan? Ma ne ko dëkk bi ci yéen la jëm si, yéen a koy mujje, ginnaaw bu ñu leen ko joxee ngeen yàq ko, dañ leen ko war a jox ngeen yàq ko léegi ñu noppalu mu jeex. Comme bu ngeen jotee ci dëkk mu yàqu. Te li ñuy xabale nit ñi leen wax ne mag ñi bañ cey toll, mag ñu bari dañ naa ba àddunay baax wala ba àddunay kii. Man kat li ma xam mooy àdduna léegi la gën a baax ci li may gis, damay wax rek te wax li ma xam, ndax damaa gis bu may doon gone nekk Touba, jàkk benn jumaa rek fa amoon, jàkk amu fa daanaka. Nodd fajar daaw ma ko dégg, daaw ma dégg nodd yi, bu jumaa ba dégg rajo jumaa ji rek day dégg nodd. Boo ma saa gis kuy tiim damay defe ne, kuy jàpp damay defe ne du murid, ndax murid yëpp dañu daa tiim rek. Boo ma saa andi daayira jébbale sëñ bi ci ba noppi, boo génnee ci buntu jumaa ji ñu jaay la réclès nga mën a màndi ci buntu jumaa ji door a ñibbi. Loolu lépp amatu fa léegi. Ñun nag jamono jooju moo gën suñu jamono, seen jamono yéen, ndax man ci jébbale laa bokk ci. Léegi nag loolu du lu xel mën a nangu, waaye nag kon li ñu war a def mooy tey gone yi dañ leen war a bàyyi. Te am na ku ma daan wax ne ma boo may bëggee jàngi, ñu baree bari dañu ma doon découragé, di ma tere naa boo demee ci dëkk yi da ngay def nii, da ngay jaxasoo, da ngay nangam nangam. Am ku ma ne sëñ bi liñ lay wax bu ko déglu, ndax boo tëwut say bokk doo leen taawu, nit ki day të. Te kii suñ royukaay nag ku tëla woon mooy sëñ Tuubaa, ngeen jéggal ma ci wax ji, ndax liy tëggi mooy bàyyam kenn rawu ko, kenn dax koo jàng, kenn gënu ko jub, kenn dax ko jaam Yàlla, defe su ko dara, waaye daa xeeb safalaa, du ma wax xeeb sax, xam nga noo waxee daal, daa jàpp ne war naa am lu gën lii, mu bëgg ko romb jàll. Nun nag fii ne ku ci gën a góorgóorlu mooy da ngay bëgg fas yéene kuñ yow da ngaa nur sa baay rek nga fonki, da nga war a gën sa baay, da nga ko war a gën, ndax sa baay la li nga am amu koon, mooy yi nga am amu koon, ni nga mën a jànge mënu koon a jànge, ni réew mi dale nga xam ne kum neex nga jaamu Yàlla, boo génnee sécurité bi am nangam, bu borom daaru gor fii kenn mënu fee dëkk, police amu doon, gendarmerie amut, ay ñi ñu fi dëkkandool day bañ a tooñ tudd wenn tur, waaye ñi ko waroon nit ñi jubat lañ ñoo xam ne lu leen neex def. Léegi nag loolu amatul, waaye la dëgër googu mu dëgëroon, amul ndox moom bu julli jotee amul ndox mum jàppee, amuñ luñ naan, amuñ dara, waaye teewul ñu doon warmaal diine ji, respecté loolu, toog fii ci àll bi di souffrir. Léegi nag noonu ku bëgg a jaar ci yoon loolu lépp du la ci fekk. Kon nag léegi kenn ku ne waroo bëgg a mel ni sa baay, da nga war a gën sa baay.
Boo ko mënta gën ci baatin, nga gën ko ci zaahir boog. Waaye li ñuy xamal mooy rek Sëñ Tuubaa moom du nit, xaw ma malaaka la wala rab wala dara, kenn waru ko roy, kenn mënut a mel ne moom. Te loolu man li ma gisee mooy day wàññi sëriñ bi, ndax Sëñ Tuubaa bu fekkee du nit, dara mënu ko wàññi dara, kenn mënut a mel ne moom, kenn mënu ko jot, lu mu ma bëgg a def li ñëw xam na ko, li xamagul. Kon loolu du nga ndax léegi moom xamoon na lépp. Waaye bu fekkee nag nit la ne nun, li ñuy metti ci nun di metti ci moom, li ñuy bëgg mu di ko bëgg, di ami naqara ki lépp, di gaañu ni ñuy gaañoo ba noppi teewul mu att na jaay ba kanam, loolu la njàmbaar gi feeñ. Moo tax ni ñuy jàngalee sëñ bi dañ ko war a wàññi, wàññi xar baax yi. Bu ñu waxee xar baax sëñ bi ba mu sànnee daram julli ci géej gi nangam, dañoo war a di ko waxee noo xam ne mooy sëñ bi ba julli jotee te mënta julli, da ko jaraloon mu jaay ba kanam ndax julli. Buñ ko jàngalee noonu lay am maanaam. Waaye bu ñu jàppee ne sëñ bi rek moom géej gi du ko war na dara, mënalu ko dara, man mi bu ma wóoroon ne bu ma jullee ci géej gi du ma lab, ñeme naa julli ci géej gi, waaye du ma seet ba xam daan la am déet. Bu takkusaan jotee bu ma amee fu ma jullee julli, moo ko mën bàyyi, ndax moom bu fekkee wóoroon na ko nag ne dara du lab, kon day fi am du kii. Kon nag dañoo war a bàyyi xar baax yi ñuy wax di wax zahir baax na ci lool. Te it li ñuy wax di waxtaane salaf baax na. Suñ mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee salafiya, nun Yàlla toppaloon salaf, Yàlla yonent bi leen toppaloo. Dañoo war di wax muhammadiya boog, waaye salaf ñu baree bari la ñoon te bokku ñoon nuñ mel. Ñii dañoo doon dàngal, ñii di Yàlla mal, ñii mel nii ñi. Te it am na nag lu xaw a kiimaane loo xam ne ñe saxaaba yi ñëpp doo ñoon nit ñoo xam ne am na seen biir ñu ci daal ñoo xam ne ci lañ doon leen limaale mooy ñan al munaafiqoon bokku ñoon saxaaba yi. Munaafiqoon ci yéefar lañ bokkoon wala jullit yi? Ci yéefar yi lañ bokk wala ci maanaam ci biir yéefar lañ nekk wala ci biir jullit yi? Ah, kon nag te ñoom ñëpp salaf lañ bokk xanaa. Kon nag li ñuy war roy mooy salaf yi ca baax. Nu itam nag bu ñuy roy mag ñi nekkoon ak sëñ bi, am na ci ñoo xam ne ci yoon lañ teg woon. Maam Thierno ak ay benn yu ñuy lim ne moom ñoom rek nekkuñ fi woon, waaye am ñoo xam ne dëgg ay centaine la ñoon, ay milliers, am na ñoo xam ne dëgg seen tur mukk ndax dañoo defu doon dara. Kon nag nuy kenn koy dañoo war a góorgóorlu yaru, ñi yare yar nit ñi ci ñu gëm seen bopp, xam ne mën nañoo lu nit di doon noonu na ko doon. Daa ma sam ku baax ku ñuy laaj ne ko boo doon ñaan Yàlla koy ñaan a mel ne moom, mooy doo ko ñaan a mel ne kenn. Yàlla mi nga xam ne moo melal kooko noonu, dama ko naan def ma kooko bëgg a mel ne man. Loolu noonu nag la Sëñ Tuubaa doon doxal. Moom bu ñëwee fekk bàyyam doon koo xam ne dara sikku ci moom, da ko bëgg a romb, waaye bëggut a mel ne moom. Noonu nag ñi ci gën a góorgóorlu dañoo bëgg a mel ne seen waajur rek, te mel ne si waajur nag fi la yaa fa seem, ndax mooy mbañ yokk. Moo tax li ma doon ñaanal sëñ bi ci njëlbeen gi, bu fekkoon ne maay def, te Yàlla xam na ne li may wax moo nekk ci man, am na ñi gën a bari coow ci yoon wi, du ma tudd wenn tur, waaye ñi gën a bari coow, gën a bari aw tur ci ñi mosoon wut nekkal Sëñ Tuubaa, dama bëgg Sëñ Muntaxa gën leen. Bu ko defee Sëñ Tuubaa daa yokk, yëmut fi mu yemoon. Du caagoon dama xeeb ñële wala dama bëgg gën a bëgg Sëñ Muntaxa, déedéet, waaye moo fi nekk te ñoo liggéey nañ ba ni ñu koy waxee wàcce nañu liggéey, mënatuñu yokk, àgg nañ fa mën a yem, yem nañ fa. Ki fi nekk nag dafa war a yokk ba romb ñooñu ñëpp, bu ko defee fi yokk jëm kanam. Kon nag noonu lañ war a dugal ci bopp xale yi, xam ne dara mustaxil amul, lépp mën a nekk. Nit ki lu mu bëgg rek mën na laa mel. Daa mos a am ku ñëw ci man ñuy waxtaan, mu di ma laaj ne ma moom gëm na Sëñ Tuubaa, waaye daa yow boroom xam-xam war naa am naa wax yow. Ma ne ko déet, man doo boroom xam-xam de, ku bëgg xam-xam laa de te di ko jàngi ab taal dongo laa. Looy laaj? Mu ne ma day laaj julli ci géej gi, da koy dégg te moom gëmu ko. Ma ne loo ci xam? Ma ne ko ah, man de xaw ma ci dara, dama ko dégg gëm ko, yow nga gëm dégg ko weddi ko. Boo demee yaa nekk ci dëgg, boo demee amul. Ah, man gëm naa ko rek, mënuma la ci jox benn firnde nag. Waaye loolu li ngay li la tax mënuma la ci jox firnde, waaye Sëñ Tuubaa dama lay woon xar baax gu ko gën a kawe, gu gën a for julli ci géej gi, fii nga toog laa la koy woon te doo ko mën a weddi. Mu ne xar baax gi mu noonu, xam naa xëy na daal damay dugg ci suuf si wala may def dara. Mu ne ko man mii ngay wax may xar baax gi. Mu ne noonu doy xar baax. Mu ne ko man yow rawuma la, maguma la, gënuma la, woowuma la sama kër, toogloo ma ci suuf nga def yëpp, nga di ma laaj te rawuma la, toogal ma ci suuf te gënuma la, maguma la. Te Sëñ Tuubaa mi tax nga di ma defal loolu, man dama ko dégg, musuma ko gis. Bu ñu gënoon ci buntu kër bi taseeg moom, bu ne maay Sëñ Tuubaa, Maag yow dañ naa ah waaye kii ndax li muy wax wér na, daa dégg Sëñ Tuubaa rek, yooyu nga dégg ko. Nun ñaar ñi ko dégg rek mu def loolu ci yow ba nga attan nangul ma lii, mayit mu def ci man loola ba nga nangul ma ko, loolu fi la xar baax ma ne am xanaa. Bu ñu wax ci xar baax yi sëñ bi dañuy wax loolu, sëñ bi lim bind ci àdduna nit mos a bind lu mu toll, li ko topp ci million ci ay nit kenn mos a gis ñuy toll. Astafurlah, waxuma ne kenn mos a gis ñuy toll, millions yi bari ci nii la ko toll ñoo ko topp, waaye doo dégg mukk ñuy wax koo xam ne sëñ bi daa yendu këram di ko propagande, wala duma yi mu ko duma, wala pes mu ko pes, wala ku mu jànni, wala ku mu yabaloon ñuy xeexal, waaye ay nit a ko topp ci seen sagos bopp. Loolu xar baax mënu ko weesu. Dëkkam bii di Touba nga xam ne ñi fekke woon ñu koy sanc ba barki dem lañ jeex, ak dëkk bii di Daaru Muxti nga xam ne kenn nit a ko sanc moo fi ñëw gor ko dëkk fi, ak yeneen dëkk yu baree bari ci yoon wi. Ka ko def te propagande wuñu woon, yoruñu woon xaalis bi ñu séddale, naxuñu woon nit ñi, neexaluñu leen woon, dañ leen doon sonal sax. Loolu xar baax yooyu la ñu war di waxtaane te bàyyi xar baax yi nga xam ne mënoo ci indi benn firnde. Loolu mooy nit ñi gëm seen bopp, xam ne Yàlla mi doon maye di jox nit ñi la mu doon joxe Yàllaa ngi fi ba tey. Nañ ko doon wute, ku ko ni wute mën ko amee nañ ko doon amee. Ku def lañ doon def, am lañ doon am, ñu gëm ne war nañoo mën a àgg fa mag ñàggoon. Waaye léegi nag responsabilité mooy nañ góorgóorlu ba li nu dal nun ñu bañ mu bañ a dal suñuy njaboot, mooy teg leen ci yoon. Te kenn ku ne boo bëggee ni nga li la nga mel, boo bëggee sa doom mel na, da nga koy jaarle yoon wi ñu la jaarle woon, xamal ko li ñu la xamal, tànn na ko, yar ko, def ko lépp. Ndax bu fekkee da ngaa judd ñu jàng loola Alxuraan, jàng loola xam-xam, yar la ci jom ak ngor ak diine, nga jël sa doom dugal ko ci école labbe muy jàng français def leneen, nga bëgg ne màggee mel ne yow, mënut a nekk, xel mënu ko nangu. Te léegi nag da ngay gis koo xam ne day am mbooloo mu bari mu koy sukkal di ko raamal di toog suuf mu toog ci kaw, bu jëlee ay doomam da koy yóbbal ci, maa ngi tooñ labbe sax ndax tooñ warul, waaye koo xam ne bokku leen rek laa bëgg a wax, naa bañ a wax labbe, kon wax école française nga xam ne léegi dañ lay jàngal yar la yaru tubaab, yar la lii nangam matériel. Yow nit ñi li tax ñu lay toogal ci suuf dafay mel ne gëmoo ko, ndax boo ko gëmoon da nga jaar la ci seen doom yooyu te xam ne du jeex. Waaye koo xam ne da ngaa gëm ne fi sëñ bi léegi dafa cate bay bëgg a jeex, kon nag samay doom naa fexe bañ am yeneen pexe ba bu jeexee ñu bañ cee bokk. Yow kon ñi ngay ñi topp ci gannaaw da nga leen nax, waaye gëmoo li nga wax. Ndax boo ko gëmee da nga war a jàpp ne li doon dundal sa baay, sa maam dundal sa baay, dina dundal ba na nga ni mën naa dundal say doom ak say sët. Bu jaar ci yoon woo rek mu sotti. Te ni ma ko waxee woon, man ji dana bari ci wax ji lool, waaye man ñi may xam ñëpp sama bopp laa ci gën a xam. Li may xam ci li sikk ci mujtama bi wala nit ñi, li sikk ci sama bopp laa gën a xam. Moo tax li may def nii dama sañ te bañ, waaye man dama bëggoon di déglu rek ak di jàng. Bëgguma jàngal kenn, bëgguma waaraate, dama bëgg ñu dima waar. Xam naa jafe nag, waaye daa bëgg ñu dima waar, daa bëgg ñu di ma digal, waaye bëgguma jox kenn digal. Waaye li ma sama baay yare woon, doon ma ko jàngal, doon ma ko yare, damaa defee ne dëgg la te gëm ko, moo tax samay doom foofu laa leen di jaarale. Bu fekkee du dëgg nag ñoom ñëpp dañuy perte. Man du ma jàngal sama doom lu ñu ma jàngaloo wutoon, duma ko def lu ñu ma def loo wutoon. Lenn donc laa ma sa def def loo wuñ ma ko, mooy yóbbuwuñ ma may dem di jàngee arab, mooy sama doom duñu fay dem jàngee. Mën nañoo xam li ñuy jàng fii lépp, mën nañu ko fay xam. Maanaam man jóge naa fii dem Égypte, jóge fa dem Arabie Saoudite, waaye samay doom duñ fa dem, ndax li ñu xam jërëtu dem foofu. Te léegi nag alhamdulilah bi ñu sëñ bi defalee jàngukaay boo xam ne mën nañoo jàng fii ci dëkk bi, boo xam ne ñoo xam lépp ku bëgg a jàng. Léegi nag daanaka boo bëggee jàng sax mën ngaa jàngal sa bopp bu ko sa itte matee. Jàngukaay yëpp yëpp mat na, waaye li wolof yi wax bu for yombee sëgg jafe. Téere yaa ngi ne xas, am na téere yoo xam ne mag ñi buñ ko daa bëgg a wut dañuy yebal nit mu dem Mauritanie, daanaka doon fa jaam di liggéey di sonn di copier téere di ko bind. Bu ñëwee indi ko ñëpp dañ koy def barkeelu. Am na ñoo xam ne ñuy bind téere bi jàng ko, mokkal ko, raxas ko, naan ko, jàng bind beneen ba mokkal ko, ñëw sotti ko nit ñu di ko joxalante. Nit ñëpp ñoo ngi dégg ñaa sëñ bi ba muy yónnee sëñ ba Ñas Jalaaleen, sëñ Abdoulaye Ñas mu bëgg ci ba di ko Jalaaleen léegi, maanaam ci téere yi gën a woyof ci tafsir la bokk, te moom dong ci la mag ñamoon daanaka. Waaye teewul ñu baaxoon jub xam dégg Alxuraan mel noo xam ne te tuuti lañuy jàng, waaye la ñuy jàng na saxaaba yi doon def la ñuy def. Aaya ñu ci bari mokkaluñu Alxuraan ndax jaru ko, waaye dañu def aaya bu ñu mokkal bëgg a mel ne aaya ba door a jàll ci bi ci topp. Li nga xam ne mënoo ne mel jarul ngay jàng leneen, ndax xam li ñuy tere lépp te di ko def du may metti rek leen di. Boo xamee bu fekkee li ñuy tere tuuti la nga ci xam bàyyi nga ko, La nga xamul ba ëllëgee, bu ëllëgee mën ngaa lay ne xaw ma kon li Yàlla wax ci Alxuraan: inna tawbata ala llaahi lillaziina ya'maluuna as-suu'a bi jahaala. Waaye boo xamee lépp li ñu war a tere, xam li ñu war a bàyyi, xam li ñu war a def, defee ko, xam-xam bari ba mun njëriñ. Kon nag ñuy teg nit ñi ci yoon. Te dafa mas a am jamono joo xam ne daa am koo xam ci sëriñ bi ay wax yu xaw a ñagas, ne Sëriñ Tuubaa li ko wutaleeg sëñ diw, moom diw day yar ay nit, jàngal leen, yee leen, jàngal leen ci téere. Sëriñ Tuubaa nag du yar nit ñi, da leen di wulli, da leen di wulli bañ mokk rek. Am ñum naqari woon lool ba nit ñi xaw a def agitation yi mag a mag. Man boo ko déggee dama ne du fexoon naa nag ba gis waa ji la mu bindoon. May leen waa ji dañ ko war a sant, waaye waruñ koo xarab, kenn warut a xeex ak waruñoo xuloog moom, ndax Sëñ Tuubaa ni muy def la yonent bi doon def. Yonent bi boo ko bindalee Muhammad du ko xam, xamul turam, boo ko bindalee du ko xam, ferlu ji. Kon daaw jàngale ciy téere, waaye da doon def nit ñi bañ mel ni mu bëgg ñu mel ko. Ki kenn ki ngay wax nag moom day jàngalee téere. Téere nag na ko Alxuraan di waxe, ku jàng ci téere yu bare bari te baaxoo nu yo luñ ko Yàlla misaale ka masalil ximaari yaxmilu asfara. Xam yenu téere yi, nit ku jàng téere yu bari doo ko jëfe, doo mel ne warax mu safi téere, mbaam mu safi téere rek, nga xam nga lépp te doo ci def dara, bañoon koo xam a gën. Ki lay jàngal it dafa ma ne ko dafa mel ne it Sëñ Tuubaa day yóbboo, comme noo ngi Daaru Musti, Sëñ Tuubaa day yóbboo Tuubaa. Ki ngay wax nag day wane yoonu Tuubaa, bu la ne yoon waa ngi fii, boo jaaree fii da nga dem def nii def nii. Moom mi ngi toog fi mu toog, moom mi la koy wax demut Tuubaa te du fa dem. Yow mi ngi koy wax it boo génnee bëtam xamut da nga dem am déet. Waaye sëñ bi moom day dana ñëw leen mu yóbbu leen Tuubaa. Noonu la yonent bi doon def, day defar ay nit bañ baax ba mel ni ñu war a mel, du leen jàngal, du leen def dara, du leen def. Kon nag ginnaaw kii nee na Sëñ Tuubaa day defare, sëñ diw day jàngale, kon dañ ko war na gërëm, dañ ko war a sant. Waaye waruñ koo xarab, waruñoo mer ci li muy wax, ndax Sëñ Tuubaa day defare waaye daawut jàngale. Moo tax ñi mën a jàng da leen di jàngal, ñi toll ci jàng. Ñi mën a liggéey mënuñoo jàng, ñu liggéey la leen. Ñi nga xam ne mënuñoo jàng, mënuñoo wala mënuñoo liggéey, mu leen di waxal ci liñ dégg. Day tombi tombam, di léebi misaalam, def yëf. Xam naa li ma maa ngi weer sama bopp, ndax li ma wax mi ngi feeñ ba bi ma tàmbalee ba léegi. Li ma fi wax ne xadiis wala aay wala dara bariwul, ay wolof rek laay wax. Ginnaaw ay wolof laay waxal te nee naa leen li ma jot na jàng ko si ne fëtt naa ko, wala damay wax rek ci xel da am. Waaye maanaam teexub li ma xamoon tam ne ci sama xel moom lay génne rek, na sëñ bi daan def tomb yi ba mu ne sama ñetti tomb yi ay njuuma lay jombale. Xam ngeen lu ñu ne ko dee mooy tomb bii ci digg bi mooy yow nit, tomb bi ci kanam mooy àdduna, boo koy dàq doo ko jot mukk. Kon nag bay tomb bi ci gannaaw mooy àllaaxira, mooy dee, te foo daana jot. Loolu mën na si jàngale, mën na si bind téere yu bare bare, wax ju rëy rëy. Mais loolu laay jéem a def, li ma jot na jàng ko si néew te fàtte ko lépp, teex ba ca des mën na ci jéem a weccee xel. Li ngeen may def looy itam dafa mel ne sociologie la gën a doon, ilmu ijtimaa, te man jàng woon ilmu ijtimaa. Li ma xamoon ko si néew te fàtte ko mooy dama duñu fi ngeen naa ma i'raab ak sarf, yooyu laa doon jàng. Li ci des damay jaxase rek, fi ne damay taqale rek. Loolu laa xamoon tuuti te fàtte naa lépp. Waaye bu man du ma tax sama taxasus du xadis, sama taxasus du tafsir, sama taxasus du ilmul ijtimaa. Waaye ginnaaw faaw mu wax rek ngeen wax la, mënuma ñàkk a wax. Waaye fii ne liñ ma waroon laaj ma xam ci dara mooy lu jëm ci al-lugha al arabiyya, naxwu, arud, sarf, nangam. Loolu mosoon naa cee xam dara, waaye fii ne na ngeen ma dimbali mënuma ci laaj dara, ndax xamatuma ci dara, lépp dem na. Ndax bi ma ñëwee fii ne bis damay lijjanti fi mu ne fi may wax ak yéen lépp dépense boobu moo ne ci sama xel, waaye li ma xaw ma ci dara. Suñ milieu bi nag loolu bu fekkoon nag li ma waxoon léegi dañuy valoriser borom xam-xam yi, nga xam ne boo xam amoo dara, mënoo dara, waaye am nga xam-xam, dañ la jox sa valeur, xam nga borom xam-xam mu ñu respecté jox la cër. Yemal la ki am alal, kii xamul dara am na alal ju baree bari te lu ñuy def alal la koy def, ñu jox ko cëram ndax borom alal la. Ki nga xam ne doolee la am bu ñuy yanulu wala ñuy gorlu wala ñuy liggéey, ñu jox ko cëram moom itam. Bu ko dee ñëpp dañ kontaan ñu seen bopp. Waaye léegi nag ginnaaw dañ ko wëlbati wëlbati ba boo yorut ay dërëm rek daanaka man fi ne li may wax lépp sama xel nekku ci. La tax mënumaa jàng mooy ba may jàng yëf yi metti woon na lool, bi ma ñibbisee taluma ko, maanaam talumaa jàng xam-xam ba tey laa gën a bëgg a jàng, waaye mënumaa jàng ndax taluma ko. Dama am ay yëf yi nekk ci sama kanam, li nga xam ne mooy li sax ci sama bopp mooy bis set am naa ñoo xam ne maa leen war a dundal, maa leen war a wodd, bu ñu feebar maa leen war a faj.
Moom xamoon masalay fiq yëpp wala ma xam naxwu lépp, masaayil naxwu yëpp, taw ma lu ma reere danaa ko fàtte, dama soxla du ñu nekk. Kon nag dañu war ñi nga xam ne lool naxwu dong lañ xam, ñu fexe fexe ba seen ñu sàmmal leen seen dignité, ñu jàngale naxwu. Ñi nga xam ne doole képp lañu am, ñu sàmmal leen seen dignité, ñuy jëfandikoo seen doole. Ñi nga xam ne ay jikko yu rafet dong lañu xam, ñu sàmmal leen jikko seen, jox leen dignité ba nit ñëpp gën ci roy. Fi ne boo ko seetloon muy joxe misaal ci nit ñi, duñ ko ñi nga xam ne ñooy misaal yi ñu joxe ci réew mi, yi ci ëpp duñ misaal yi dara, ay bandakat, ay borom xaalis, ak koo xam ne xamee kenn xamalu ko lu bon, waaye xamoo lim xam lim am, xamoo fu mu ko jëlee, day jekki rek yor luy tuuru, bu ko defee ñu ne ndeyam ko liggéey. Te man yaakaar naa ne Yàlla ak maandoom weesu na sa ndey tooñ ko mu lay duma yow. Yaakaar naa loolu man sama xam-xam bari daa yaakaar naa wërta dem noonu. Maanaam sa ndey tooñ Yàlla, Yàlla duma la. Kon Yàlla xanaa dafa maanduwul. Kon bu doom ju tooñ xanaa yor al ndeyam ba tey. Waaye nit ki bu amee doom ju ndey, waajur yu baax yu koy ñaanal, di ko teg ci yoon, di ko jubbanti, wala waa ndey wala bàyyi, loolu laa yaakaar ne mooy moom la ñu war ndox ndeyam ji liggéey. Yaakaar naa te dama koy joxe misaal lu bare bari, mooy sunu sëriñ bi di Sëriñ Tuubaa. Li ñuy wax, li ñu tuddee ndey ju liggéey ci jamono ji, mooy koo xam ne yëf yëpp am na alal, am nay kër, am nay oto, am na lépp, lépp yomb ko. Loolu la ñuy tuddee ndey ju liggéey. Maa ngi leen di ñaan nag ngeen dimbale ma Sëriñ Tuubaa moom ndeyam ndax liggéey na. Li mu fi nekk lépp ci kaso la dëkkoon, ay tëj, ay exilé, ay bëndu xataal ba génn àdduna. Ndeyam liggéey na wala liggéeyut? Bu fekkee li ñu tuddee ndey ju liggéey, kon ndeyam liggéey dara. Bu fekkee ñii li la Sëñ Tuubaa def mooy ndey ju liggéey, ñii ci ëpp ci réew mi seen ndey liggéeyu, ndax leen lañ nekk. Xam naa nag daa fexe toj toj yoo xam ne ngeen jégal ma bu baax wax, ndax dëgg naa def loolu loo xam du sama yëf ma, waaye ginnaaw mënumaa ñàkk wax te faaw mu wax teeloo ngeen ma na daa fexe ba temps bi jeex rek mu wax dara. Waaye kon nag dañoo war a dellusiwaat ci la fi xewoon, la baaxoon démb moo baax tey. Na saxaaba yi jaaroon, yonent bi jaar ci, Sëñ Tuubaa jaar ci, ba taxawalal ñu lii. Rikk nañ góorgóorloo buñ ko sànk. Te léegi la gën a yomb sàmm, léegi la sécurité bi gën a bari, léegi la alal ji gën a bari, léegi la gën. Ndax loolu may wax lépp naan bu may wax fii damay wax rek ngir wax ju maanaam maa ngi waxtaan, waaye sama xel a ngi ci dépense su suba. Man sama waajur yi nga xam ne moo tax ñu di ma tudd ma doon dara, moom weesu war na foofu, gënoon naa sonn lool fop. Moo tax dama koy wax nii rek, waaye xarabu maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax ba muy toll ne maanaam lu koy yees tuuti am na joo xam lu njël sax amu ko ci këram. Mos naa toog dégg sëñ Cheikh Bal di nettali ne daa ñëw Touba siyaare Cheikh Moustapha bay bëgg a dellu, ne day dem Ndindi siyaare ji sëñ Fallou. Ñu ne ko ah Cheikh, foofa la fi wuti, foofu kenn du ko dem de, kooku ab pël la, kenn du ko seet. Mu ne ah man de mënoo ñëw Touba te seeti ma ko. Ba mu dee ñu ne ko boo demee doo lekk de, lekk sax amul, doo lekk de amu fa. Boo ñëwee sëñ bi ne ko Cheikh, looy wut, looy dox fii, doo lekk de, dara amu fi de. Mel daa dégg lañ doon wax. Moo da man xaw dama naa daa mel ne daa dégg lañ koy wax, ndax fa ne xaw mënoon naa ne rek baatinam déet, man bëgguma wax yooyu. Waaye sëñ Modou Bousso Dieng mos na wax ak man ne ma sëñ Aliou daaw mos àll mukk, man Aliou daa wax lu bare bare ñu def ne baatin la, fekk du baatin, damay mag rek te xam nit ñi. Waaye sëñ Fall day mag te xam nit ñi, xam ne liñ koy wax ak fañ ko teg. Noonu laa koy firee, waaye du ma ne baatin. Waaye koo xam ne Cheikh Moustapha mi nga xam ne ñoo bokk sëñ Touba, 6 weer ak nangam la ko magee, magewul ma 7 weer. Sëñ bi jóge fu mu def ko waajuram, topp ci ginnaawam, def ko bàyyi. Meloo jamono tax ñu dem ba def ko lu kenn xamul, ndax waxit xam nga dafa xaw a jafe, day xaw a metti. Waaye góom bi nga xam ne mën na ko ci nun, buñ ko xolliwut du faju, dañ koy xolli ba mu kii ñu def ci garab. Man nag du ma xollikatu góom bi, waaye war naa am ñu ko xolli, bu ko defee ñu def ci garab ndax moom. Waaye la tax ba mu fi jógee Cheikh sëñ loola du loolu du njàngaleem sëñ Touba, du jukkee sëñ Modou Moustapha, du doy rek sëñ Fallou, daa am ñu ne ci biir di jaxase, ñu yàq, ñoo tax loolu am. Waaye Cheikh Moustapha ba doon mook sëñ Fallou képp lu mu am ñoo koy bokk, du yëg ak tumaranke ba mbaa duñ ko beddi ba mu def noonu. Loolu nag moo xewoon démb, moo xewoon tey ba tey. Loolu day tegtale ne li ñuy wax ne mag ña ñoom ñoo baaxoon, ñoo jub, ñoo defoon lii. Sëñ Fallou nekk na fi, sëñ Modou Moussa nekk fi, ñu koy kokkuli. Sëñ Cheikh Balla rek bu koy dettali. Kon nag mag ñooy ñe doon kokkali sëñ Fallou, ñoom ñooy ñu baax. Waaye nun ñii nga xam léegi foo ne Mbàkke laa sant rek ñu jox ñaar loxo, ñooy ñu bon ñi. Man mënumaa gëm loolu.
Waaye nañ yee nit ñi, delloo seen, xamal leen seen bopp, xamal leen ni ñu war a def ak li ñu war a jaar. Li ci des mooy tey it responsabiliser gone yi itam. Wolof yi dañuy wax ne kenn du jël sa jiw yëpp def ko ci men tooba, bu saxul rek nga yàqu. Da ngay ji fii, ji fee, ji fee, ji fee. Bu ko defee njaboot dañ leen xaw a yolomal tuuti, ñu xaw a kenn ko ne jëm fi barab. Bu ko defee la ma genn góoru séeréer waxoon fële ca Siin, dëkk bu ci wetu Jaxaaw, dama faa dem, góor gi ñëw jox ma ginaar de, maa la ko may. Ma leen góor gi ab murid la, ñu ne ma du murid, ma ne tijaan la, ñu ne tijaan, jullit la, ñu ne góor gi moom ci li baayam nekkoon rek la nekk. Mu ne man duma murid, duma jullit, duma tijaan, duma dara. Xam nga nu ma def? Mu ne doom yi leen séddale, am na ñoo xam ne kii leen yóbbu ci murid yi, kee mooy bokk ci catholique yi, kee mooy bokk ci tijaan yi, moom mu nekk ci li maamam nekkoon. Ba léegi ku ci nekk ci dëgg rek dimbale ñu ci. Ñu itam léegi dañoo war a bàyyi jaww bi ñu xaw a tasaaroo tuuti, waaye ñëpp bëgg leen a canaliser. Xam nga li suñ doole mooy suñ point faible. Kenn yor lépp, kenn du am xalaat, doo am looy def, doo def dara, loolu it baaxul. Dañoo war di jël xalaat yépp, kenn ku ne ñu bañ a xeeb menn xel. Buñ bu kenn boo waxee sa xalaat ba noppi nag, noppi nga ci. Man damay wax ne toujours daa mos a am ndaje bu ñu wax ne ñi nga xam ne dañoo jàngi woon am xam-xam dañoo war daje di waxtaan def nii. Ma ne ah, man de bokkuma ci ñooñu, bokkuma ci borom xam-xam yi. Waaye yéen ñi borom xam-xam yi, li leen di labiré mooy yéen kenn faaliwu leen, kenn dégluwu leen. Ña ngeen jàpp ne amuñ xam-xam, ñoom la ñuy déglu. Kon nag li ma defee ne moo tane seen xam-xam boobu ak seen xel boobu ngeen defee ne jub la, te bu ngeen doxee kenn du ko déglu, dañ koy jël jox ko ñuy déglu te bañ caa feeñ. Bu ko defee mu doxal ko yëf yi jub. Bu fekkee leen itteel lépp mooy yëf yi baax rek, fu mu baaxee rek baax na, waaye bul jàpp ne maa ko war a baaxal. Ginnaaw yooyu kenn faalewul, kenn dégluwu la, ki ñuy déglu it du wax les xam lu mu doon. Wax ko li ngay wax te am woyefug nag nëbb buñ xam ne yaa ko wax. Moom it Yàlla na ko Yàlla dimbali mu am woyefug bu mu woyefug nangu nga wax ko ko. Waaye fekkee yow mi xam loo war a li si war a def, boo ko waxee duñ la déglu, ki ñuy déglu xamul li si war a def, bu ko def yi fi di jaxasoo rek. Kon nag man bokkuma ci ñi nga xam ne dañoo ñaaw jot defe ne réew mi yàqu na, te jàpp dañoo dégg ñu wax ne jamono ji yàqu na it, waaye jamono ji man yaakaar naa ne ba àdduna soo ba léegi bis yi musta ëpp 24 heures, yaakaar naa ne at mi musta ëpp 12 weer, weer yi musta ëpp 4 semaines, te ñu ngi ci doon gaaw ti ci def li ñu ci doon def, te ñooy daawuñ gudd fan. Am ci ay ab lim boo xam ne dañ ubbi seeni xel bañ xam ne lii tax yëf yi dox te tax bu baax te du tas mukk mooy ñu fexe ba xam li ñu war a xam te blende leen ba dara du mën a dugg seen bopp. Damay joxe misaal ci ne da am na ñun ñi jànge woon ci biti wala jaxasoo ak ñeneen wala xam neneen, maanaam man Yàlla suturaal na ma ba bokk naa ci ñi nga xam ne ba ñuy jànge ci dëkki arab yi, am naa fa 10 at yu manqué tuuti. Li ci ëpp musuma jaxasoo ak benn Sénégal, ay naar ñoom rek laa daan jaxasoo. Waaye maanaam man la ma fa gis daa tax ma gën a dëgër li ma gëm fii, gën ko jàpp. Daa mel naa bu ma ne sëñ bi réew tukki nga fu bare bari, jàng nga lu bari, def ne ko taxu koo demee noonu sax de, waaye mu xamal la lu gàtt mooy tukki bi li muy gudd gudd ak li njàng mi tuuteeg lépp, gisuma fi kenn ku mel ni sëñ Tuubaa dong la. Daa gën ci xamee ne sëñ Tuubaa du moroom kenn, ndax damay gis ku ñuy réyal li ñuy li ñu ñi ñuy réyal ñëpp, boo leen peese sëñ Tuubaa duñ dara ci kanam. Te ñi ciy def ñëpp la ñuy def séentu nañ ci njariñ loo xam ne ci seen bopp la jëm si. Sëñ Tuubaa li mu doon def jëriñ séentu bu dul njariñu àllaaxira, séentu dara ci àdduna. Ay sëñ Tuubaa ku màndu la woon, daawut farfarloo, du may, du naxaate. Ndax zahir si nga xam ne moom lañ xam te ñëpp xam ko, ñu di sañ cee wax, mooy waa këram ëpp lañu zahir si, ëpp lañu ci jees ñii bokkam ak ñim jur ëpp lañu ci zahir si ñeneen ñim jur bokkut ak ñoom. Kenn ku ne noo ndab loo ñëwee rek, boo ko raxasee ba mu set, mu duyal la ko ba mu fees. Léegi nag nam ko doon defalee mag ñooñu, ndax sëñ Tuubaa li am ci yonent bi ko si ne moo am ko ci, bokkut ak yonent bi aw xeet.
Dégg naa nag ñu ne ñi sant Mbàkke shérif lañ, waaye man nañ ma ci génne. Ñuul kukk ne ab naar laa, man nañ ma ci génne ci yooyu. Bokkut ak moom xeet laa jàpp, bokkut ak moom ab réew, bokkut ak moom jamono, bokkuñ fi dara. Dem na ba am 1000 at mu door a ñëw, waaye wax ji mu fi waxoon ak li mu fi bàyyi woon ak pas-pasam ak dogom moo ko may li mu ci yonent bi. Ñun nag kenn ku ne gis nga doomi Sëñ Tuubaa, gis nga ko yar, gis nga mu xam. Kon nag buñ góorgóorloo fi mag ñàggoon nañ leen romb. Man loolu laay wax toujours, Sëñ Tuubaa bokkut ak yonent bi dara. Am na ñoo xam nag dañu Sëñ Tuubaa maamam diw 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 shérif. Waaw, man te shérif yonent bi li ko tax a baax jëlewu ko ci maamam, ci Yàlla la ko jëlee. Ñi ko toppoon, gisoo Yàlla lu mu def looy rek am lu muy tekki. Yonent bi doomam donn ko, ab sëtam donn ko. La al Abbas yoon doon wax al Amawi yoon ba ñu yoree nguur ga, ba Muawiya ñëwee nangu nguur ga ci xulafaa yi fi nekkoon, yemale ko ci doomam ñu koy donnante. Banu Umayya yor ab diir bu yàgg, ñu yor ko xilaafal islamiya. Al Abbas yoon ñëw, Abu Muslim al Xarasaani ak man lam demee loolu taarix, fexe ba nangu nguur gi ci ñoom. Bañ ko jëlee, ndax ñoom Abbas ci lañ jóge, muy bàyyi yonent bu ndaw, mbokki yonent bi ñuy sëtoo ci moom, day ñëw ne léegi nag ñun noo leen war a yilif, ndax moom yonent bi ngeen tuddoo, yéen a bokk ak moom, kon nag nun noo war a jël nguur gi, ndax nooy sëti yonent bi, yéen da ngeen di bokk waaye du ngeen sëtam. Ñoo leen de dem leen toogi ne, ndax kat yéen yonent bi seen ndey la jur. Buñ ko doon, bu fekkee da ngeen bëgg doon yonent bi, yéen waru leen doon yonent bi. Doom yi, doom ji jigéen du doon ci miraas. Nun ñii nag suñ bàyyi moo bàyyi bi yonent bokk noo ko war a doon, bu dee doon noo leen ëpp doole, bu dee doon noo ko war a doon. Dem leen toogi na leen ñu amee lu ñu may, ñu may leen ko rek. Te damay ragal nag la daloon yonent bi dal la daloon saxaaba yi, xulafaa yi, saxaaba yi muy xulafaa yi, dal Banu Umayya ñi ci seen ginnaaw, dal Banu Abbas, dal al Usmaaniyuun, dal ñi fi tegu ñëpp, muy seen yëf anamu lu ci desati amatu fenn. Turquie nga xam ne ñoo mujjoon yi ci jullit yi ay nangami million jullit ba Makka sax ak Madina ñu lifaale ko, anañu léegi xewi na léegi Turquie ab dawla kenn xamul lu mu doon. Buñ defee ne nag ñëpp yaakaar naa ñëpp d'accord nañ ci ne Sëñ Tuubaa moo gën yonent bi, astaghfirullah alazim, si yonent bi moo gën Sëñ Tuubaa foofu xanaa. Donte bu dee bu doon rajo bi may wax danaa wax, waaye loolu du ma wax ci rajo. Maanaam Sëñ Tuubaa moom la ci sama xalaat du ma ko wax ci rajo, waaye yonent bi gën Sëñ Tuubaa foofu, ndax Sëñ Tuubaa nee na yonent bi gën. Kon nag loo bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa ak loo ko jox joxub cër, waxal yemal fi mu yem, yonent bee ko gën. La wax kon nag buñ tëkkale Sëñ Tuubaa ak yonent bi, waaye nag ginnaaw yonent bi ba nga xam ne moo gën Sëñ Tuubaa fop, ay bokkam ak i doomam yor ñoo tax islam bi ak si ñun, ñoo xeex ba islam taxaw, ñu yor koy at yu bari, ñu sàggan bay fi génn seen loxo. Nun ñi nga xam ne wàlliyaan lan si, donte ñi d'accord ci ne ñi sant Mbàkke ay shérif lañ, buñ sàggan ne ndax la dool yoon waa kër yonent bi danoo jomb, yoonu Sëñ Tuubaa du taxaw mukk, du fay mukk. Waaye buñ sàgganee la dalal ñooñee nuy dal, dañuy sàggan ba ñëw ñeneen ñëw jël ko doxal ko. Sëñ bi li mu doon def du taxaw mukk. Waaye nag loolu Sëñ Tuubaa ñaanoon na ko Yàlla, te yaakaar naa da amul, yaakaar naa li mu ñaanoon nangu na, faaw mu am ci moom lu des yow ñuy doxal. La ñuy mujj nag mooy ñi nga xam ne la sëñ bi doon jaar ak li ñuy jaar bokkut, ñu teg leen fële, foofu lañ jëm. Te léegi ku am sa bët di xool rek da nga gis, ndax bu njëkk bu sëriñ masaa dem ci barab dañuy raay oto bi di ko siyaare, ñii tibb suuf si di xelamoo. Léegi nag mbubbum sëñ bi sax boo ko joxee loolu, lii du ma ko sol parce que dafa débordé la, bëggatuñ ko. Yëf yaa ngi mi ngi ruus bu baax a baax a baax. Bu ñu sàgganu nag day jeex tàkk. Nañ gaaw dabaat li ci dajale ko balaa yëf yee jeex. Waaye nag faaw Sëñ Tuubaa moom dana am ñu ko fi nekk, ñu bokk ci moom. Loolu Yàlla du ko teg, ñu bokk ci moom, tegu ci yoon ba nit ñi di ko xoole. Bu lim ba jeexee nag ñu jël ci ñeneen ci des, ndax Sëñ Tuubaa kat li mu yor du fi mbokk ak bokk may ko ko woon, ak bokk du ko joxe itam. Li koy joxe mooy doon pas-pas bu am Sëñ Tuubaa di taalibe di ko liggéeyal. Liggéey bi nag mooy jaar ci yoonum jaar, di jàng la mu doon jàng, jëfe la mu doon jëfe, di wax la mu doon wax, man la meloon. Man nag ab téere laa rek, li may wax lépp nag bu leen jàpp ne daa boo boole sama bopp ñi nga xam ne dañoo tegu ci yoon. Déet, man téere laa, sangu laay digal, waaye ndox fu ma laale dootuma am. Téere moom du jege ndox. Man nag téere laa bëgg a doon. Boo ko ubbee jàng mu daal digal ñuy sangoo, jàngal la ko lépp, waaye boo ma sangee rek ñàkk ma.
Li gën a néew mooy boo mënta tegu ci yoon it nga mën a tegu ci yoon. Boo dul def dëgg it ngay wax dëgg, di wax nit ñi lañu war def, leen teg ci yoon. Yoonu Sëñ Tuubaa wi nag man gëm naa ne te xam du tas mukk. Waaye nun ñii nga xam ne ñun la ñuy xoole sëriñ bi, yëf yaa ngi wàññi ko bu baax a baax, war nañu seetaat suñu bopp. Waxuma ñu sant Mbàkke rek de, waaye taalibe Sëñ Tuubaa yi beneen nit dana ñëw, ndax Sëñ Tuubaa li muy dox, lim jàngale ay mën naa doxal àdduna bi. Buñ sàgganee ay japonais wala américain wala ñeneen dañ ñëw adopté ko doxal seen àdduna. Bu ku ci Yàlla dimbale nga boole ci sa àllaaxira. Ndax fii ne luy dama xamul luy ndey Sénégal, ñii dañuy wax ñi ay marxiste lañ, ñii wax ay léniniste lañ, ñii di ay gëm ñu bare bare ñu leen gëm. Te ñi ñuy gëm ñooy bokkuñ diine, seen diine amuñ soxla, xalaat yi ñoo xam ne buñ jaaree yëf yi dox li ñu seet. Noonu nag lu gëm diine Sëñ Tuubaa gëmoon, dëkk ci réew mi dëkkoon muy sun mbokk, lu tey nu mën a jël xalaatam yépp doxal ko. Te lanu Sëñ Tuubaa digaloon muy dana war a bennoo, yéeneente jàmm, kenn ko lam yéene ko sa morom te nangoo liggéey. Def nañ ci tuuti ay pourcentage bu ndaw lañ ci def, waaye li ñu ci def ñëpp gis nañ résultat yi. Fii ne murid daa mel ni ñoo gën a bari Sénégal te ëppuñ fi, daa mel ni ñoo fi ëpp alal, ëppuñ fi alal. Buñ wañoon nit ñi wàññi ko, murid yi gënuñ fee bari, waaye ñëpp bàyyi nañ leen xel, parce que ab communauté bi lu mu tuut tuut mat nañ nangami million. Bu fekkee Sénégal 10 millions la, xanaa loo néew néew xanaa murid yi mën nañ 3 millions xanaa. Waaw, 3 millions, 7 millions yëpp mënuñ leen dara, parce que 3 millions yëpp dañoo ànd. 7 yi nag moom kenn ku ne daanaka 10 personnes yooyu ñu ànd. Ba Sëñ Tuubaa ne ñuy liggéey nam liggéey loo woon, liggéey loo woon, liggéeyewul noona, waaye liñ ci jot def ak su néew tax na ba buñ soxlaa day làmb suñ poos, bu sëñ bi soxlaa laaj ñu jox. Duñ wuti kayit di dem ci dëkk yi arab yi di fa ñaani wala tubaab yi wala ay ONG wala dara. Liñ bëgg lépp mën nañ ko defal suñu bopp, mbaa daañu ca def ba mu sori te mosuñu ñaan dimbal kenn. La Sëñ Fallu waxoon ba Abdou Nasser yebalee waa ji ñuy wax Tawfiq Wayda bi jiite woon li ñuy wax Majlis Shu'un Islami ci Égypte, ne muy wër Afrique di seet, ba mu ñëwee ba Touba, bi mu gisee Sëñ Fallu ne ko Abdou Nasser moo yebal fii, daa ne dañoo bëgg nga wax, ngeen wax lu ngeen bëgg mu ñu jàpp ñu jàmm jëmbale leen ci. Daa dem ci biir dugg, daal jël as ab limu xaay jox ko, ne ko, mu ne ko non, man loolu andi ma fan, damaa ñëw laaj bi ngeen soxla. Mu ne ko nuy noonu doxewul noonu, yéen wolof yi naa leen domp kaata ci sot la bokk, te yéen a ngi xeex ak Israël, bu ngeen demee ngeen indi ko benn bal sànni ko yahud yi. Waaye nun laajun ndimbal, nun dañuy dimbale waaye kenn duñ dimbale. Te daana wax it li taxa li ñuy woote muy indépendance, moom sa bopp, li ci gën a gaaw mooy man sa bopp. Bu fekkee li nga bëgg lépp mën ko defal sa bopp, kenn du la yilif, kenn du la commandé. Beneen bi ci des mooy bennoo gi. Bennoo gi moo tax ñu am doole ji, te bennoo wuñ nañ war a bennoo, ndax nun ñëpp xam nañ li ne ci biir. Duma ko wax nag ndax man du ma ne mu fi xolli góob yi, xam nañ li dugg, ñun ñëpp ci lañ bokk, xam nañ li xew. Dafa mos am bis ku may wax ne ma yow waa kër sëñ diw nga, ma ne ko man bokkuma kër kenn, ndax yëfi sëñ Touba, ginnaaw sëñ Touba jóge na fi, ñu tas këram def koy kër. Kookee nga may bëgg askanale moom it jóge na fi, man sama kër bopp laa bëgg, bëgg ma bokk kër kenn. Ginnaaw sëñ Touba amatul kër, man bëgg ma bokk kër kenn. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, kenn ku ne dañ ko tasaare, waaye teewul li ñuy xaw a tas, li ñuy tas lépp am nañ semblant bennoo ba ñu wekk ñu ragal ñu, te mën nañ dara ba tey ci bennoo googu. Yéenante gi jàmm, kenn ku ne fekkoon ne murid yëpp li ci am, kenn ku ne waxtu nga jox sa morom li nga yor ba mu jeex. Maanaam na la daloon saxaaba yi ba leen yonent bi boolee ndab la def ci wenn doogu yàpp di leen seetlu moo ñuy dal. Ñuy lekk ku ko daj naa ne ah lii daal amul woon njariñ, naa ko bàyyi diw jëlan ko kay daal di koy jëlax borom te yëgoowuñ ñu di ko def ba noppi ko fa dem. Buñ defoon noonu suñu yëpp doon faju. Te li tax Sénégal réew mi tàkku dala mu toj ba tey bokk na ci solidarité boobu nga xam ne moom la sëñ bi jàngaloon. Kon nag léegi tañ def ci tuuti, benn ko ñu def ci tuuti, ndongo liggéey ñu def ci tuuti. Kon nag buñ defoon 100% li sëñ bi doon wax, àjjana lay nekk fii, buñ fi jógee dem ci àjjana ji des. Kon nag nañ ci jéem a góorgóorlu nañ mën ni def ko ci, te jéem a yar njaboot gi te bañ leen a découragé, bañ a gëmloo nit ñi ne mag ñaa baaxoon. Mag ñi de wax dëgg Yàlla ñu baax lañu, waaye gone yi nag baax nañ ñoom it loolu de. Nangu nañoo jàng, nangu nañoo jaamu Yàlla, nangu nañoo liggéey, am nañ jom. Njaaxum yi ñuy dugg yu bari fii ne sama masque yëpp sax bu ñu leen dénkee xaalis ñu sànk ko, ndax fii ne bu ñu déggoon ne am na lu ñu ma jox rek, su boo ma ubbee sama buntu kër day fekk mu fees dell, kenn koy ñëw de tagg xamoon naan li mun na ñàkk daal, yow sa ndey lim daj fii wala sa baay wala jikko yi rafet di nga yor nangam, boo dee may somp joxe bu yëfee sànk.
Buñ tàmbalee nit ñi nag, kenn ku ne yëfi mbooloo mi, ñu xam ne mbooloo mi ko moom, kenn ku ne jàpp ne dangaa war di jariñe waaye war a jariñoo yoon wi. Buñ ko defee yëpp yëpp dana dox. Ñu jàngal nit ñi loolu te bañ a découragé ni jàpp leen mag ñi jugoon, ndax ñun ñëpp dégg nañ ñuy nettali ñi jege woon Sëñ Tuubaa sës ci moom rëkk, ay yëfi doy kiimaan yi ñu daa def ci kër ga, alal ji fi ñëw ñu di ko saax saaxee, bëgguma dugg ci yooyu. Te ñoom xam nañ sëñ bi yegg ko. Gisoo ñaare dañuy wax ne ab sëriñ ñi koy gën a ñeme gën ko yeb mooy bëkk néeg yeeg ñu gën a jege. Loolu du sëñ bi manqué wut de, wala muy baatin wala dara, déedéet. Ñeneen ci biti dañuy wax sëñ bi yow doon nit, jinne nga wala malaaka wala dara. Sëñ bàyyi la ñu di ko wax mooy mujj moom mu xaw ko gëm. Ñi sës ci moom nag bu ñëwee xool sëñ bi xam ne sëñ bi nekk bu xiifee kenn du ko mën a jege, bu banquee nangam, ñu ne sëñ bi nekk nit rek la, daañu koy jàppee comme nit. Ñee ko jàppee malaaka ba tey nag ñu ne yab sëñ bi. Sëñ bi moo waroon buñ ko nee man jinne nga mën a duma jinne, nit laa. Buñ ko nee malaaka nga du malaaka na lañ ne moom la sëñ Abdou Lahad waxoon. Maanaam man Abdou Lahad buñ may dégguma ko ci moom nag, doy daal ñu koy nettali rek, buñ may ñagal may ñag yi, ndax buñ bàyyee moom buntu ma jaar ba génn, boo ne ca lañ lay ñag ba wër la dootoo génn ñag bi. Waaye ñu dañoo war bu ku ñu yëkkati ngay wàcc, ñu lay yëkkati ngay wàcc, buñ sonnee wàcc fekk demoo fenn, yaa ngi toog fi nga toogoon ba tey. Waaye buñ lay aj ngay jóg rek, buñ la bàyyee rek jël bu méttee méttee da nga ko daan. Waaye fekk buñ la yëkkatee nga wàccaat, buñ bàyyee fekk yaa ngi toog fi nga toogoon ba tey. Léegi ñoo ñu yàpp li tax ku dànd kilifa gi teg ko foo xam ne ñi ko jege duñ ko fi teg, mooy dañ koo teg foo xam ne waruñ ko foon a teg, te moom du ne nekkuma foofu, da ko ciy bàyyi ñug ñugal. Yow doo nit nga ne man nit laa, ñu ne doo nit nga nit laa, doo nit. Bu ñu xëyee nekkee nit nga, man wax naa la ko de, ne woon naa la nit laa. Waaye nag bu naa waaw man de xam naa nit laa sax, waaye mu ne yow léegi nit kàpp nga. Kon nag nañ delloo nit ñi ca la baaxoon démb. Borom daaru dégg naa, xam nga fi ne li tax waxtaan du xaw a kii ci xalaf ba mën naa ci wax lu bare bare, waaye salaf li ma ci mën a wax bariwul, ndax fekkee bu ko damay dégg rek. Dégg naa fii ci penc mi laa yendu di xolli gerte ba nga def yow. Léegi nag man fii ne bu ma tegoon gerte di xolli, sëñ bàyyil te sëñ ba naan bàyyil mu xolli la. Boo jëlee di gas peel ñooy bàyyil ma gasal la. Daa mas ba may door a jógee ci àll ba nga xam dégguma wolof bu baax, sama buntu kër am ñax ma jël gopp di bay, am ko fekk na mu sëñ bi bàyyil bu ko def. Ah, lu tax sama kër am ñax ma di ko bay? Mu ne ma non, sëñ bi boobu fi ñu la fekkee ne yéen ne yow Mbàkke Mbàkke xoj ñoo ne Mbàkke Mbàkke daa am xoj ak piir nekk sama kër tax ba di ko bay, amu ko ma bayal ma sëñ boo amee saako maa ko war a yenu ko am loolu. Waaye yooyu lañ lay dugal a dugal a dugal ba dootu am foo koy waxee ji nag. Loolu nag la ñu war a complexe boobu la ñu war a génne ci gone yi, génne ko ci taalibe yi. Taalibe yi bu ñu jàppee ne duñu nit, ñoom ay nit lañu. Ab sëriñ mooy ki nga xam ne la nga nangu, lim nangu nanguwoo ko, lim mën a muñ mënoo koo muñ, lim attan attanoo ko. Loolu rek la. Waaye nit la ne yow, day mer, di xiif, di ñàkk, di sonn, di mer, di def lépp. Waaye bu ko defee nu muy bu fekkee yéen bokk nu ngeen jëfandikoo, bu fekkee sëñ bi li nga bëgg la bëgg, ni nga koy wute la koy wute, bu ko amee ngeen bokk nu ngeen koy jëfandikoo. Boo ne doo sa morom, nga ne ko yaa ma yées. Ginnaaw yéen a bokk lu ngeen di wut, bokk nu ngeen koy wute, bu ngeen ko wutee bokk nu ngeen koy def, lim attanoo ko. Bu boobaa kon bu la nee doo sa morom, lu morom gi ba fañ lay féete. Te léegi yaakaar naa foofu lay daaneel sëñ bi, bu fekkee waxtu bi li ci bareetul, ndax dañuy fexe ba mu jeex rek. Nañ ne maanaam ñu baree bari dañ ne dañuy jàpp ne man Mbàkke Buso laa sant, ndax bàyyi Mbàkke yi, Mbàkke yi Buso, bu ko dee màggat ñi santut Buso. Waaw, man musuma gis koo xam ne Buso la sant, ndeyam sant Buso, baayam sant Buso, ndey baayam sant Buso, baay baayam sant ko, maam sant, musuma gis loolu. Bu ko santee moom ndeyam ak baayam, maamam du ko sant. Waa léegi comme Buso gën yëpp, waaye la ca des moom gënut, te moom koj na ko ndax maamam noonu la sant. Bu fekkee ku bokkut ci sëñ, maanaam nun ñi bokk ci sëñ bi ñëpp am nañ mbokk yi ci ñëpp, am nañ mbokk yi lu ne. Ci bu njëkkoon ku sant Mbàkke, ñi sant Buso, ñi sant Faal, nit ñi yiw ñi, nit ñi wax li war a wax nit ñi yiw ñoo daa jaxasoo. Léegi nag ngeen jéggal ma, mooy bomb bi mu ci sànni lépp a ngi suñu biir léegi. Ñi kenn daawul jaxasoo sax ñu ngi ci, maanaam ñoo xam ne daawuñ jaxasoo kenn ñu ngi ci Mbàkke ji ne léegi te kenn mënu cee génne. Am na ñoo xam ne daawuñ jaxasoo ak ñoom démb, waaye tey jaxase nañ lépp carte gi. Loolu nag man jàppuma ko lu bon, ndax Ñi manqué dañoo war a mottali ñi mat, dañoo war a ñu mottali ñi manqué, ñi manqué mottali ko ñi mat. Buñ jaxasee lépp rek carte bi bu ko dee kenn dootu yëpp kenn moo tax. Waaye nag bu fekkee dañoo beru rek, ñun da nga ñoo jaxasoo seen biir, ñi ci wartu bokk duñ ci bokk, xam naa moo gën nag. Waaye léegi lépp ngi ci noonu. Kon nag bokk ci yëf yi taxut ne ndax boo ci bokkee maanaam man léeg-léeg ma dégg ñuy dal ci kaw sëriñ si di leen wax yenn wax yi, te li ci ëpp li ñuy wax sëriñ su ndaw si. Fi ne bu ñu nee sëriñ su ndaw si, man ci laa boole sama bopp, ndax damay mer dégg nga sëriñ su ndaw si, ndax fi ne bu ñu nee sëriñ su mag si rek maa ngi jàpp ñu am 80 ans jëm kaw. Waaye léegi buñ nee sëriñ su ndaw si ma mer, waaye waruma mer ndax daa am ñu ko def. Bu fekkoon man defuma ko, kenn defu ko, kenn du ko wax. Buñ nee sëriñ si dañoo baax def nii, damay bëgg daal kii, ndax te man mën naa am defuma ci dara baax ko ñuy wax. Buñ leen sikkalee mu mer. Kon nag la tax ñu leen sikkal daa am ku ko def, nañ gis kookee koy def, fexe ba mu bàyyi ko, bu ëllëgee kenn dal suñ kaw. Mooy li gën a war. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Aliou Mbacké ci waxtaan bu am solo yi nga xam ne moom nga ñu andil tey, te muy lu mat a bàyyi xel. Xam naa ne képp koo xamante ne bàyyi nga xel waxtaan wi, maanaam képp koo xamante ne déglu nga ko xel, jàpp naa ne boo fi jógee dana am ay bind yu baree bari yoo xamante ne danga ko jëlee ci biir waxtaan bi. Lii firnde lool rek mooy laaj yi nga xamante ne moo jëm ci waxtaan wi bari na bari waaye goo xam ne xam naa ne xajul ci waxtu yi. Mbokk yi fi nekk tamit am na ci ay mbokk yoo xamante ne lii nga doon wax ni nga ko dundee xaj na ñoom tamit noonu lañ ko dundee. Ba tax na am na ay taxaw seetlu yoo xamante ne bëggoon nañ ko ci indi. Ku mel ne Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké, xam naa ne moom la ñuy jox kàddu gi. Su ko defee moom tamit lii nga xamante ne moom nga doon wax ni nga ko dundee xaj na moom tamit noonu la ko dundee. Su ko defee tamit mu indi ay taxaw seetloom ci waxtaan wi. Xam naa ne ñu santaat sëñ bi rek, santaat tamit ñi nga xamante ne ñoom la àndal bi muy ñëw. Ñu mën cee lim Sëriñ Moustapha Mbacké moom Sëriñ Mame Thierno moom Darou Manane, ak Sëriñ Lamine Bousso, ak Sëriñ Cheikh Silla, ak Sëriñ Omar Niane, ak Sëriñ Moudou Mbacké, ak Sëriñ Cheikhouna Mbacké. Ñi ñëpp bi sëriñ bi ñëw ñoo ànd ak moom ngir gunge ko ci barab bi, ak Sëriñ Mouhidine moom Sëriñ Alhaji Mame Thierno mu Darou Manane. Xam naa ne kon ñu jox kàddu gi Sëriñ Abdoul Aziz moom tamit mu indi ab contribution ci lii nga xamante ne rek moom la sëriñ bi doon waxtaane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi jéggulu ci kàddu yi. Kàddu yi sëñ bi wax nag dafa maa dugg lool, ndax li tax mu dugg ma jamono yi nekk gën a nekk ay tuut tànk, suñu Abdoulaye doo ko sañ ci këram gii, bu guddi jotee ñu dem fa reer ci reer yi, naan ci kafe yi, naan ci ataay yi. Am bi sëñ Abdoulaye woo lañu, yéen gone yi kaay leen, dama leen bëgg dimbale. Mu yem ba ne mu ne moo du moom mii kat du leen wax dara, ku ci toll ci liggéey na nga liggéey, ku ci toll ci jàng na nga jàngi. Mag ak mag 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 la mën a dimbale. Ku ci dimbale morom ji balaa kenn kaa ku ci jiitu morom ji balaa kenn kaa sonn dana ko fekke. Waaye gone 70 at kat wala nga ci magam 70 at mu di ko liggéey, mu di ko dimbale ci wërsëgam, boobaa dana bu ko gisatul dana liggéey, te bu liggéey dana dégg baatam ñoo di baatam ñoo di boobu laa leen di bañal. Booba man ci laa départ fii dem Dakar, commencé ambulant, nekk fa di liggéey marché asalem, yóbbu fa it ay mbàkke mbàkke yu bari ak i mbusoobe yu bari. Am na bés li sëñ Seex di wax, sëñ Seex Gede ma ubbil ko place fee ca fee Dakar muy jaay. Am ku ne ak tëli ba ne sëñ bi Mbàkke, am ko doon jënd gaas ne ko Mbàkke laa dégg sax noppi neexut. Mu ne ko Mbàkke la wax, mu ne xanaa bokk ci biir ba, boo bokk ci biir ba doo jaay. Mu ne ko di bokkuma ci biir ba de. Mu ne ko ah kay, boo bokk ci biir ba doo nekk di jaay. Waaye liggéey moom li sëñ Aliou wax ne ku toll ci liggéey na nga liggéey te xiirtal sa njaboot ñu dem liggéey, ndax liggéey kat moo ñu mën a tax am ngor, moo ñu mën a tax a féeti benn. Loolu mu ñu waxoon kat dem naa ba am ci ngërëmi doomi Sëñ Tuubaa, doomi Sëñ Tuubaa di ñëw dugg sama place di fa toog, te ndimbal Sëñ Abdou Lahad loolee ñuy dimbale woon na da ngeen dem liggéey wala ngeen dem jàngi, loolu moo ñu ko teg. Kon nag kon ku ci am xale na nga ko góorgóorlu orienté ko mu dem liggéey.
Sant nañ si Aliou bu baax nag, tey ñaan Yàlla ànd gi Yàlla na ko Yàlla na yàgg. Ñun nag suñu waajur ya fu masaa toog sama baay toog ci peggam, noonu la ma def, taxal ma ci boppam. Uma xarit uma àndoo ku moom, fu mu jëm fa laa jëm, bu mu jëm jëmu ci. Lii it moom day këram, ndax mooy kër suñ kër Maam Thierno Birahim, mooy kër nu waajuram, kër Sëñ Fall di kër ndeyam. Kon nag bu jëm see fii war naa ko ci ànd ak moom. Ñoo ngi ne Yàlla ngeen ñaan ko Yàlla guddal fanam. Am ngeen jëmm ju baax jii de koo xam ne moom ku ko am na ngeen ko fonk te góorgóorlu. Jëmm ji toogee maa ngi moom ñoo bokk ne ci kër may wax jamono yooyu si Abdou Samad mi mooy doon ku baax moom itam. Yàlla Yàlla guddal seen fan rek. Ah, ñoo ngi jégalu nag ci wax ji, xam naa ne mënu ma wax waaye nag sama xol sedd rek. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Aliou, ñoo ngi lay nuyu di la sant bu baax a baax ci waxtaan wi. Waxtaan wi mën naa wax ne naarewut, mën naa wax ne tubaabewut, waxuma arabe naare naarewut waaye tubaabewut, wala fene lool, murite ne lool. Jële nañ ci ay leçon, ay dës yoo xam ne yii jegewoon nanu lool waaye bàyyiwuñ ci woon xel. Bu ci jëkk moo di moom mii ci boppam, fi mu bëgg a teg boppam ak ni mu woyefale boppam, loolu wax dëgg Yàlla nun xam nañ ko baax, weesu na foofu bu yàgg. Waaye nag Sëñ Tuubaa ndax yaroon na anfusahum, yaroon na anfusahum duunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamati. Man foofu laa gisee ne moom lay waxee. Man xam naa ko wax, yàgg nañu lool. Bi ma demee Caire maag sëñ Maam Balla mii, moom mii moo ma xëy yóbbu ministre de l'Intérieur, ñu doon def tas ji, ñu naan yëpp waaw. Fajar gi bi ñu génnee 4 heures, 4 heures nangam, dañoo yem ci benn saret, ab saretu mbaam kuy tonni ay mbalit. Dafa ree bu tëdd ci saret bi. Ma ne sëñ Aliou, kii lu muy ree? Mu ne ma yéen ñun ñu ñuul day tax mu nuy ree. Ma ne ko waaw, moom réewut boppam ndax yusul tonni mbalit, waaye nun nu ñu ree rek en tant que der bu ñuul bi ñu yore. Waaw, ba ma ko xamee ba tey noonu la, ci noonu la mel, nu nguut doon borom xam, nu nguut doon dara. Waaye nag wax ji li ma ci jëlee bu baax mooy ñaar jàpp naa ko ci. Bu njëkk bi moo di ñàkk responsabilité gone yi, responsabilité leen. Loolu tam li mu wax lu xaw doy waar la. Murit moom li feeg yaa ngi am kilifa rek ak loo mag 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 gone nga. Loolu tam bu ko defee gone gi bu demee ba agsi ci responsabilité boobu itam du ko mën a yor ni mu ko war a mën a yore boo mu ndimbal Yàlla baax. Waaw, ba ca des moo di buntu lu tijji boo xam ne bi buntu bi gars yi dañ koy yër rek di ko laal, waaye nu muñ ko ubbi. Ah di baax na de. Waaw, ndax mënuñoo roy diw wala diw mënuñoo mel ne moom. Loolu moom ndax Yàlla nit ki itam nit dong la, nga bëgg koo jàllale doomu aadama day metti. Te kenn ku nekk li mu wax war ngaa fexe ba fi sa bàyyi yemoon nga tàmbalee fa jëm ci kanam romb ko, waaye mënoo jot sa bàyyi, mënoo def ne moom. Loolu tam wax dëgg Yàlla lu doy war la. Fii jotaay bii xam naa fi ñu bari ñoo xam ne ñii musuñu génn Sénégal, kenn ëpp leen xam-xam, kenn gën leen baax, kenn gën leen a jub, ñoonu gën man de, ñoo ma gën man. Te fii rek lañ ko jàngi, génnuñu fi, fii rek la ñu nekkee, génnuñu fi. Kon bu ñu demee ba sunu waajur yi jóge fi, kenn ku nekk sa waajur bàyyee na la loo xam ne lii waajuram bàyyiwu ko woon ci wàllu àdduna, nga am ay moyens lu bon bon loo xam ne war nga caa mën a wéeru ngir jaamu Yàlla, ngir liggéey, te taxul nu nekk ñu dem ba tey. Loolu tam ba tey kon ak yaafus la ci sunu wet maanaam, wala ba war nañoo gën a góorgóorlu bu baax ni mu ko waxee. Waaw, ndax joxe na fi leçon yoo xam ne daal wax di Yàlla suñ ci jaaree daañu am liñ bëgg incha allah rabbi. Noo ngi lay sant bu baax. Kër gi nga ñëw sa kër, maanaam bu fekkoon ne sax sa waajur bokku fi itam, kër gi moom mu kër Sëñ Tuubaa la rek, ñun ñëpp a jëm. Waaye ni nga boolewaate yoon wi, ni nga waxewaat dëgg gi mu ñëw, loolu daa bëriwul ñeneen ñu ko ñemee wax. Waaw, ñëwu ko. Ñu bari fi mu toll nii dañuy wax di yow, ndax buñ toppee kenn ku ne sa kër baay wala nangam, kenn ku ne sa kër naan, dañuy dem ba ci sa kër baay ñu ne fi yow li fi sa yaay liggéey diw mi liggéeyu fi, li nga am loola tax nga am ko, te ay matériel adduna rek la ñuy xool. Waaw, dañuy kër sëñ diw, kër sëñ diw, ñëw ba ci sa biir kër baay ñu tàqale la ak say bokk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru sell wu tedd wi. Sëñ Aliou Mbacké, ñu ngi lay nuyu, di ñaan Yàlla mu guddal saw fan, mu wéral saw yaram, mu bàyyil ak sam xel. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waxtaan wi, luñ ci doon séentu rek, am nañ ci lu ko kawe, macha Allah. Dañu ni misaalu mbay dàgg wala seeres mbay dàgg, sëñ maam Cheikh Gaye ma nga ca tool yi, waaye mi ngi lay nuyu lu bare bari, di sëtub Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi. Waxtaan wi da ko ñor lool lool lool, macha Allah. Jàpp naa ne bu mënoon nañu fekk da waxtaan sax, da koy waxtaan, da koy teew si. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàgg la te wéral. Ki doon laaj lan mooy gàllankoor bi nga xam ne moo gàllankoor ndaw ñi ba duñ mën a romb mag ñi. Xam naa waxtu wi xat na lool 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 ba oh.
Waaw, li gàllankoor naa wax naa ko sëñ Abdou Aziz léegi, dama ko ne laaj yi moom ci laa gën a sawar, ndax luñ ma laaj ma ne xaw ma ko rek. Waaye yaakaar naa ne maanaam mooy li ñuy wax ñàkk doyloo, gëm sa bopp, maanaam ñàkk xam sa bopp. Bu fekkee sa bàyyi ëpp la doole, maanaam fi nga toll ba mu fi toll, xamu doon loo xamul, amu doon moyen yoo amul, environnement bu nekk gënal bi nga am, la tax defoo ko du ci sa bàyyi, du ci kenn, ci yow la. Ñun kenn ku ci nekk war ngaa mën a mel ne sa waajur. Waaw, loolu daal ci gàttal, ndax temps bi dikkante moo tax, waaw.
Jërëjëf. Mbokk mi doon laaj mu ni yan misaal ngay dénk ndaw ñi ci Serigne Fallou Mbacké?
Loolu dana metti lool, xam naa, ndax loolaa doon bañ moo tax. Waaw, sëñ Fall daal ku gëmoon sëñ Tuubaa la te doyloo ko, ku woyof la woon, ku tabe la woon, ku warmaaloon nit la. Toujours li may wax, maanaam man-man ji dana bari, waaye man mii boo ma fa daan dem ak ma samay morom ñuy xale, waa ji ka fa daan bëkk nekk ba ci daaw jéeg la ma koy natt ne bu ngeen ma di ñëw, sëñ bi naa gaawal gaawal gaawal, sa morom sa nawlay gor duñu la seet ngay tas seen yaakaar. Gannaaw nag nun ñi nga xam ne ay parental lan, xamul dara, ñu di ñuy ay tàngal ak miskit ak i pom, ay nawle lañ jàppee. Loolu lu ñu mën a jàngee ci moom lu benn boobu, yaakaar naa bu ñu jàppee rek dana doy.
Macha Allah, jërëjëf Mbacké. Mbokk mi ngi doon laaj itam noo gisee ndaw ñi ak politique bi.
Loolu xam naa doy waar lool, waaye nañ engagé rek. Xam nga, xaw naa ko laal tuuti. Kenn du jël sa jiw yëpp def ko ci menn tooba. Nañ bàyyi ndaw ñu xaw a jot seen bopp tuuti, du bari na def waru séeréer bay ñii nag fii, ñee nag faa, fu ci dox rek ñu bokk ci, waaw.
Jërëjëf.
وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا غير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد.